Watawaasaw bil haqqi. Venezia, partagé mu yaatu. Watawaasaw, watawaasaw, cey watawaasaw, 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 àq leen fi wax. Wax ji ku mu metti, màttal sa bakkan. Ku mu metti, ku mu metti daal, ku mu metti débazanel ci page bi. Page bi dajji ak wekki moo ko tax a jóg. Page bi dingat moo ko tax a jóg. Cey watawaasaw. Ku fi bëgg a dégg vidéo buy wax la la neex ci yéen, da ngeen di nax seen bopp. Wax ju dëng ji la ñuy jël daal dugal ko ci page bi. Sëriñ si wax lu jub, ñun amuñoo ak ñoom affaire, billaay wallaay. Sëriñ si nga xam ni lu jub la ñuy wax, sunu yoon nekkul si ñoom, nañ jàngale lu jub, macha Allah, nit ñi jariñu ci. Mais ñi nga xamante ni si ay tojaange la ñuy wax di ko dugal ci diine gi, fii lañ koy dugal ne ko ray, ku mu neex ku mu naqari. Sama gars yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk sénégalais yi, yéen mbokk ndaw ñi, yéen laay waxal, di leen ko wax ngir jëmm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Tey jii lu ma tax a jóg dugg, dafa am benn audio boo xam ne moom lay ànd, du ma tudd turu ka nga wax, waaye yéen ñëpp xam ngeen ko ci Sénégal. Mu doon koo xam ni maanaam ku am doole la ci wenn yoon. Waaye li tax may teg vidéo bi, loolu li tax may teg audio bi laa leen wax, nekkul kooka yoon ba mu dal ak la mu wax ca yoon ba ak histoire ba mu wax moo ma yëg ak histoire ba mu wax pour faral ko moo tax ma teg. Mais man lan laay wax ci ndaw ñi bu njëkk fi may tàmbalee ci sama live bi mooy ci diine l'islam. Ci diine l'islam, lépp looy jëlee ci l'islam na doon loo xam ne njàngale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Lépp looy jël ci l'islam na doon loo xam ne day dellu ci l'islam. L'islam nekkul ay xalaati doomu aadama, ay nit ñoo ñëw créer, ku ci nekk teg sa clan di réeral nit ñi. Di ngeen dem ba mu yàgg nit ñi dañuy gërëm. Yow mi nga xam ne dangaa gërëm, dama ni la boo bëggee gindiku, siraatal mustaqim moo la mën a gindi. Siraatal mustaqim mooy ban? Mooy siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la Yàlla tas, moom la Yàlla tracé. Siraatal mustaqim mooy ban? Mooy siraatal mustaqim bi nga xam ne Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nu yónni, mooy càppaacoli ga. Kenn warul roy keneen ku dul moom, ak lépp loolu nit mënta andil ci diine te Yàlla wax ko, yent saa sa wax ko, amul fenn caslaay ci diine, kooku bul ko topp ko ci boppam la lay woo, ak ku mu mënta doon ak lu mu mënta tudd. Demeewuñ ay parparloo, demewuñ ay parparloo, ay kii lan faral kenn, faraluñ kenn. Seen paa yi, seen yoon yi, yàgg na leen expliquer ne leen duñ benn, duñ benn. Li tax ñu ñëw ba mel ni bennoo mooy dëgg. Xale yi ñoo jóg bëgg dëgg, bëgg a dégg dëgg, bëgg a xam lan mooy njub, ndax xale yi seen bopp yi moo jaxasoo. Boo demee kër Maodo, waa kër Maodo aj Maodo wàcce Bamba. Nga dem kër Bamba, waa kër Bamba aj Bamba wàcce Maodo. Nga dem kër Baay Ñas, waa kër Baay Ñas wàcce Bamba wàcce Maodo aj Baay Ñas. Sama gars yi, Baay Ñas, Maodo, ah, Limaamu Laay ak Bu Kunta, ku mu mënta doon, Yàlla yónni wuñu kenn kenn si ñoom. Kenn kenn du Serigne Touba, du Alaaji Malik, du Baay Ñas, du Limaamu Laay. Amul kenn ku nu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yónni si ñoom. Ñun ak ñoom ay jaam lan fa Yàlla, ñu bokk yam fa Yàlla. Ñoom lan lañ am droit ci diine l'islam? Mooy jàngal leen li nga xam ne mooy waxi Yàlla ak waxi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Leneen lu dul loolu, ak ku mu mënta doon, ak ku mu mënta doon, lu la fi nit andil lu dul jàngale Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kooka ma ngi lay nax. Léegi nag man bu ngeen di faral di dégg samay wax, du ma ci tudd ay Bamba wala Maodo ak ñooñu. Lan moo tax? Dinaa leen ko leeral. Benn Bamba jamonte wul, sama maam la jamonteel, la jamonoonteel. Ñoom seen problème ak seen dëkk bi, ñoom nañ ko doon lijjantee, ñoom ñoo ko xam. Maodo it noonu, ñoom seen problème seen problème la. Mais ñun suñu jamono jii, ñun ñu fi nekk, man suñu problème mooy li fi xew ak li nga xam ne ñu ngi ciy teg suñu bët ci suñu jamono ji. Man ñi ma am ak problème mooy ñi ma fekkanteel jamono. Ñi ma fekkanteel jamono, Bamba na mu doon toogee di xeex, moom xeexam la. Maodo na mu doon toogee di xeex, moom xeexam la. Man moo tax doo leen ma dégg mukk fu ma demee ba nar a tudd sëriñ bi, Ma tudd Serigne Touba, li may wax bu dee yéen a ngi koy bàyyi xel ci sama bu baax a baax. Moo tax ku taxaw naan da ngaa contre Serigne Touba, yaa mën a fen. Ci lan? Bu dee lu ma génne sama làmmiñ, nga ne ma li yàq génne sa làmmiñ. Ndax man fu ma demee ba gis yoo xam ne ay caaxaan la ki tappal, dama leen naan yii Serigne Touba nekk ci woon. Su ma gisee ay caaxaan, dama leen naan yii El Hadji Malick nekk fi woon. Ndax ñoom damaa man même ñu xawma ci lu nekkoon ji, ndax Yàlla daf maa yónniwul ci ñoom. Ñoom duñ ay yonent, ñoom duñ Yàlla. Yàlla ku ma royloo mooy Muhammad salaa salaam. Jàng tey la gën a tuur, xam-xam tey la gën a tuur. Duggal ci internet bi, loo bëgg a xam nga xam ko. Te diine gi diine Yàlla. Ñoom amuñu lu nu mën a fay nit àdduna ak alaxira. Yoruñu dund gi, yoruñu dara. Ñoom dem nañ, jóg nañ. Ku ci nekk am na bàmmeel ban ni diw sa sëñ sàngam fii lañ ko suul. Ku ci nekk am nga xabru, ñu ne xabru bii mooy xabru sëñ diw. Kon ñooñu kon nekkatuñ fi, amatul loo xam ne luñ ñu mënal. Léegi ñun ñu nekk si jamono ji nag, maanaam ñun ñu war a lijjanti suñu bopp. Foofu laay waxee ak yéen. Moo tax kon audio bi bu ko kenn déggee comme nit kontaan, mën na am nga def ko tijaani kontaan, jàpp ni kat da ngay faral tijaan wala dara, wala murit yi déglu ko jàpp ni da ngay contre murit. Contre ma ci kenn, murit ba tijaan ba seen sëriñ si nekk fii ñëpp laa yemale. Man Medoune Diop Watawasaw bi ak kenn laa ci gëmul, amul kenn ku ci woote ci diine. Dégguma kenn ku ci nekk la ngay woote mooy sa poos, sa maam, sa baay. Ndax problème bi mooy sama gars yi, ngeen xool bu baax a baax, ngeen déglu ma bu baax. Ñoom sëriñ si ku ci nekk bëri na ay semeur. Dégg naa soxna maa xadi wax ko keroog ci live am, mu doon wax ju am solo lu ñu war a bàyyi xel. Ndax mi ne gisoo fi ab semeur, ab non, ay semeur yu nekk ay milliardaires. Mais est-ce que loolu yéen a ci bàyyi xel? Ay semeur yoo xam ne liggéeyul, mu tudd ay turu sëriñ ne sëriñ diw sàngam lan lay liggéey. Mais loolu lu jar a bàyyi xel la. Sëñ bi lan lay liggéey? Ab semeuru milliardaire, ay semeuru milliardaire, loolu fan la am? Ngeen xool seen oto yi, ngeen xool seen kër yi, lépp ñu ngi ko jëlee ci turu diine, jëlee ko ci seen turu maam. Loolu fan la am ci lislaam? Fan bool wan njàngale la ci diine? Dañu waxante dëgg. Ba pare ñoom ñooñu di ndamu seen dëkk yi, dëkk yi ëpp problème, dëkk yi taalibe yi gën a sonn mooy seen dëkk yi. Xool leen li may di wax ngeen tekki. Maa xadi moo ko te li mu wax dëgg la. Dama ci toog ma xalaataan, ma ne maa xadi moo ne li mu wax dëgg la de. Ma ne li mu wax dëgg la de. Bu xoolal dëkk yi nga xam ni yëpp yëpp ñi ngi toog fa la maami tëdd, dëkk yooyu ñoo gën a sonn, taalibe yi ñoo gën a sonn, sëriñ si ci boppam nag nekk fa di lekk seen xaalis, di dawal ay limousine, ay toog. Xam nga ni bu fekkee ak yërmande mi ngi ci yéen, toog bay toog ci ay siège or. Laa xawla wala quwwata illa billah. Man mii doon nit ku tekkiwul dara, amuma dara, wallaahi tallaahi, su ma naree toog ci siège or, Yàlla bu ma Yàlla may. Su ma naree ami milliard, ma nar a toog ci ay siège or, Yàlla naa bokk ci faqiir. Wallaahi summa wallaahi, lu dëggu ci man laay wax. Maam ay milliards di toog ci ay siège or, bugguma ko, soxlawu ma ko. Siège or ci àjjana lañ koy xoolee. Nekkul li da ngay jël àdduna gi, nit ñi di xiif di mar. Bu fekkoon dëkk boo xam ne sax jag na sax wala dara sax, ñu ne waaw, mais dëkk boo xam nit ñi sonn, xiif, mar, problème yi am yëpp, ngeen toog ci ay siège or. Nañu ànd dëgg sama gars yi di fi am. Nañu ànd dégloo audio bi, dégloo leen ko ak xel nag, te bu leen ko déglu ak xol.
وتواصوا بالحق وتواصوا
Bil haqqi.
وتواصوا
Bil haqqi watawaasaw. Bismillah sama gars yi, ñu ànd dégloo audio bi.
Li gën mooy nga dellu ba yeneen jamono. Mu ni mënatul dellu, dal di ne ana Alaaji Maalik. Booba Maodo sax ajeegul, Maalik Faa Wàdd lañ koy wax. Mu ni ko ndax mi ngi gaaya? Alaaji daam ni ko déedéet, léegi mi ngi ngàbbu ci le fii ci kaw Dagana, nangami kilomètre diggante ba Dagana sorewul, à peu près 7 wala yu demee noonu. Maam Faa Wàdd, yaayu Alaaji Maalik, moo fa am tool, ñu koy wax toolu jéeri. Bu nawet jotee fa la ñuy naweti, bu noor jotee wuti ci fii gaaya. Gas nag ca tool ba teen, tudde ko Ngabbu Cile. Li ma trompé nag moo di Ngabbu Cile lan lañ signifié, moom laa laajul mag, mais teen ba daal moo tudd Ngabbu Cile. Alaaji daam ni ko foofa la Maodo nekk. Mu ni lu mu delloo ko du yóbbaale dara, na dem ci Hadji Malick pour jël ci wér du Tijaani moom Sëriñ Bamba. Bu mu dikkee keroog di bésu àllarba.
Alaaji Daam takkal ko naaga. Naaga mooy gëléem gu jigéen. Keroog Sëriñ Bamba la mu fal moo di kompaletu ruum, baxar ruum. Ca la am turki dara, am ca dara, am ca kaala. Gannaaw bi mu jullee tisbaar ba ni tuuti, ca la war naaga ga ànd ak juróom benni taalibeem yi mu àndal. Yi mu àndaloon bi wax nañu ni kenn ka Cheikh Ibra Fall, mais juróom ya xaw ma leen.
Waa ngeen déglu waxtaan bi te ngeen partagé mu yaatu. Ñu wax pour wax joo xam ne yeete. Sama gaay, maam kenn jarul xeexal, bàyyi kenn jarul xeexal. Kuy dee ci àll na la gaynde rey. Booy xeex na ngay xeexal Yàlla ak yeneen tam. Boo demee ba ne da ngay xeex, mais ñii kenn si ñoom jarul xeexal. Kii déglu ngeen wax ji mu wax, sëriñ ba mu tudd ak li nga xamante ni wax na ko. Ngeen bàyyi xel bu baax a baax audio bi, ngeen bàyyi xel bu baax a baax wax kii. Léegi man problème bi dinañ eggale audio bi nag, mais ay commentaires yi ndaw rek pour yeete, pour xel yi ubbi xel yi, loolu la si jublu, du leneen. Léegi audio bi li nga xam ne kii wax na ko, Tijaan la, mu koy wax comme ci histoire Cheikh Amadou Bamba, comme jaar-jaaru Cheikh Amadou Bamba, ba tudd ci Cheikh Rafal. Mu wax comme jaar-jaaram ba Sëñ Tuubaa di dem di jox boppam xawma jaayante Alaaji Maalik. Mbokk sénégalais, kii si yoonu Tijaan la bokk de. Mbokk sénégalais, kii ku am tur la ci yoonu Tijaan bi. Ñu dem ca murit yi, seen audio bari na fekk seen vidéo, waaye bii nii laa indi ndax dafa xaw a gudd, moo tax mënuma ci dolli beneen, wala bu laajee deuxième waxtaan sax ñu def ko. Léegi nga dem ci waa kii, lii la wax, kii kilifa la, kii wax Alaaji Maalik la wax, wax Alaaji Maalik ci histoire li nga xamante ni si maanaam Alaaji, diggante Alaaji Maalik ak Serigne Touba. Te man li ma gën a doy waar ci wax ji, kii li muy waxee noonu la murid bi di waxee. Dañuy wax ba tudd tur ak gis sëñ daam. Déglu leen rek bu baax a baax ak xel, ubbi xel leen ci jublu nag. Ngeen déglu ñu bu baax, déglu leen rek bu baax.
Li gën mooy nga dellu ba yeneen jamono. Mu ni mënatul dellu, dal di ne ana Alaaji Maalik. Booba Maodo sax ajeegul, Maalik faa wàdd lañ koy wax.
Mu ne ko ana Alaaji Maalik. Ngeen déglu ci wax jël histoire bi ni mu koy waxee. Léegi kan moo wax dëgg? Kan moo wax dëgg? Booba Maodo sax ajagul, booba Maodo Fawade Wele lan koy woowee. Yéen a ngi dégg de. Ba pare dañ naan mu taseeg diw sàngam. Ngeen déglu ci waxtaan bi ni mu demee pour bi xele nit ñi.
Mu ni ko ndax mi ngi gaaya? Alaaji Daam ni ko déedéet, léegi mi ngi ngàggu ci
Mu ne ko ndax mi ngi daaya? Alaaji xaw ma nan ne ko déedéet. Mu ne ko mi ngi jàmm seen. Déglu leen seen histoire yi ni ñu koy nettalee rek. Après ngeen dem ci murit itam, ngeen déglu seen histoire ni ñu koy nettalee diggante Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik. Man la ma doon dégg moom, man la ma doon dégg ca yoon wa avant may xàcc, mooy jamono yi kii ba pare boo leen dégloo gars yi doon nañ ko wax, jamono yi Alaaji Maalik ak Sëñ Tuubaa. Li may dégg, déglu leen kii li mu wax lépp ci Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ak fa mu teg Alaaji Maalik ak la mu wax. Ba pare seen wax yi day am fu ñuy jaar, ba mu waree ca fas waak, ba mu jaaree fee mu taseeg diw, mi ngi taseeg àllarbay kari bis sàngam. Man ak ku ci nekk nettalee noonu. Man ñoom ñëpp laay boole ne leen koo leen yàpp, kan moo ci wax dëgg ak histoire yi, même bu dee du wér, ban njariñ la ñu amal? Loolu foofu laay waxee ak ñoom. Léegi kii, léegi ngeen dégg li mu wax. Man li ma doon dégg ci Alaaji Maalik ak yi may dégg ci wax ji mooy Cheikh Amadou Bamba ba tubaab bi jógee bureau ba ca Ndar, histoire kii dem leen ci, waxuma ay samay wax, waxuma dara, ngeen dem ngeen déglu ko ci YouTube bi, bari na fa. Ku ko fi weddi nag dinañ ko fi laay faat, te buñ ko fi laay faatee xam naa ne boobaa dana gën a metti incha allah. Léegi ngeen dem ngeen déglu. Léegi nee na jamonoy tubaab ba mu fi ñëwee ak tubaab ba na mu mel, li may dégg ci seen histoire, seen plateau yi fu nekk ñu wax ko. Léeg-léeg benn murit ñëw wax, benn tijaan ñëw mer ne dañ ñoo yeb, dañ ñoo suufeel. Léegi maanaam ban kiiwee Sëriñ Tuubaa bureau ba ca Ndar, moom rek a taxaw ni Yàllaay bu, moom rek a taxaw Yàllaay bu ban kay way bi moom doo leen mel xanaa déggoo leen ko. Ban wu demee bureau ba ca Ndar, xaadima taxaw ni Yàllaay bu, laa ilaha illallah. Yaakaar naa dégg ngeen ko, ñu koy way di ko way di ko publier. Xanaa way bi moom moo gën a kii moom. Léegi après léegi ngeen xool, léegi ñu ne boobu Alaaji maam Alaaji Maalik, ay nettali laa wax nag, bu ma kenn ne dangaa ñàkkal solo maam Alaaji Maalik Tijaan, yéen damaa teg waxi murit, wax waxi teg waxi tijaan. Léegi ñu ne maam Alaaji Maalik guro la doon jaay. Tubaab bi ba mu woote, maam Alaaji Maalik dafa daw.
Lii laa doon dégg, lii mooy li ma doon dégg. Beneen bi, ñu delluwaat ci beneen côté. Léegi ñu ne ban jëlee mag ñi ñu tëj leen ca tubaab ba tëj leen, maanaam mag ñi ñëpp lekk nañu leen yàpp, lekk nañu leen yàpp xaj ba mu des Cheikh Ahmadou Bamba. Léegi ngeen dégluwaat waxtaan bi après ngeen déggaat ci itam li man ñii ku ñu yàpp laay wax. Man waxuma man pour taalibe laa, pour yéen ngeen bañ a nekk di sonal seen bopp. Yéen taalibe yi, ku fi nar a toog di xeexal maamu jàmbur wala bàyyi jàmbur, xeexal leen seen ndey ak seen baay, jaamu ji leen Yàlla te xam ni Yàlla bi fi nekk mooy borom aras, Yàlla bi fi nekk moom lañ war a jaamu. Kim ñu yónni mooy ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mais seen histoire yi yéen ñu ciy tànqal. Seen histoire yi yéen ñu ciy tànqal ba kenn du mën a xam, ba kenn du mën a ràññee, ngeen di réeral xale yi. Nit ñi kan la ñuy gëm? Kan lañ mën a gëm ci yéen? Kan boo gëmee ki weddi kee, boo weddee kii gëm kële. Ana tamit bennoo ak mag ñi seen histoire yi, même yooyu amul solo si ñun quoi, vraiment. Même bu demee ba ciy wax ci mag ñi ak ku mu mënta doon, nanu xool lu nu amal njariñ, loo xam ne day amal njariñ ñun ñuy dund tey. Ñu continuer déglu. Ubbi leen seen xel yi mbokk sénégalais yi, yéen taalibe yi laay wax, ngeen ubbi seen xel te ku ci nekk dem jaamu ji Yàlla te xam ne ñii seen histoire yi ñoom ñëpp kenn jaru ci déglu, amaluñu benn njariñ, amaluñu benn solo, ndax koo ci déglu rek da nga naan kii mooy kii. Ma continuer après yeneen commentaire yi ma eggale.
Dagana nangami kilomètre diggante ak Dagana sorewul, à peu près 7 wala yu demee noonu. Maam Fa Wade yaayu Alaaji Malik moo fa am tool, ñu koy wax toolu jéeri. Bu nawet jotee fa la ñuy naweti, bu noor jotee wuti ci jiwu jaaya. Gas na ca tool ba teen tudde ko Ngabbu Cile. Li ma trompé nag moo di Ngabbu Cile lan lay signifié, moom laa laajul mag, mais teen ba daal moo tudd Ngabbu Cile. Alaaji Daam ni ko foofa la Maodo nekk. Mu ni lu mu delloo ko du yóbbaale dara, na dem ci Alaaji Malik pour jël ci wér du Tijaani moom Sëriñ Bamba. Bu mu dikkee keroog di bésu àllarba, Alaaji Daam takkal ko naaga. Naaga mooy gëléem gu jigéen. Keroog Sëriñ Bamba la mu sal moo di kompaletu ruum, baxa ruum, ca la am turki dara, am ca dara, am ca kaala. Gannaaw bi mu jullee tisbaar ba ni tuuti ca la war naaga ga ànd ak juróom benni taalibeem yi mu àndaloon dikk. Wax nañu ni kenn ka Cheikh Ibra Fall la, mais juróom ya xawma leen. Mu jëm ci Ngabbu Cile di fekk ci Seydi Hadji Malick. Bi mu dikkee ba Ngabbu Cile daje nag tàkkusaan jaa ngi rëcc. Maam Fa Wade moo dogale Sëriñ Bamba ci gëléem bi ci buntu kër gi. Sëriñ Bamba ni ndax fii la kër Sëriñ Malick? Mu ne ko waaw. Moom man day ganam laa, moom laa soxla woon. Maam Fa Wade téye ci nosu gëléem bi, mu yëg Sëriñ Bamba wàcc, mu jëlal ko bagaasam, dugalal ko ci néegu Alaaji Malick. Fekk Alaaji Malick booba ma nga ca pett tool ba, am fa ay fan, def fa benn mbaar di def xalwa ci boroomam. Maam Fa Wade gannaaw bi mu ko installé ba noppi, mu wax Alaaji Malick Sarr. Alaaji Malick Sarr moo jur sama yaay, moom la Alaaji Malick mayoon taawam, ñu taawloo sama yaay. Alaaji Malick Sarr boobu mooy magum daara ja. Sama baay boobu ma nga fay jàng toll ci waaw, sama yaay ci les lu muniru lopp booba sama baay ma nga fay jàng war a toll ci iqra. Sama magu baay bii ma nekk ci affaire bi mi ngi toll ci Yaasin wal Qur'aanil Hakiim. Maam Fa Wade ni Alaaji Malick Sarr moom miy magu daara ji. Li gën mooy nga dellu ba yeneen jamono. Mu ni mënatul dellu. Daal di ne ana Alaaji Malick? Booba Maodo sax ajeegul, Malick Fa Wade lañ koy wax. Mu ni ko ndax mi ngi gaaya Alaaji Daam. Li gën mooy nga dellu ba yeneen jamono. Mu ni mënatul dellu.
Léegi ci wax ji déglu ngeen benn kàddu goo xam ne wax na ko Kosa, ngeen déglu benn kàddu goo xam wax na ko ci biir. Léegi wax na ba tudd léegi comme moom baayam ban saar la yemoon, xawma iqara.
Magu baayam maga yamoon Yaasin. Mais ngeen déglu genre wax yi ñoom comme ñoom ni ñu koy waxee, te ñii tamit ñi leen koy waxee de. Ngeen déglu comme histoire, comme xam nga histoire bi am nga ne comme diw dem na fee, ba mu demee fee ba mu yàgg mu faqastalu, ba mu faqastalu ne ayya. Xam nga léegi ngay nettali sax ba nettali yooyu, te ku ci nekk buy nettali façon nettali yii lay waxkat yi toog ku ci nekk di waxee nii. Mbokk sénégalais yi, utiliser leen seen xel te xam ni wax dëgg fa Yàlla yoon yi da ngay gëm kii weddi kii, wala nga weddi kii nga gëm kële, te xam ne lii moom boole leen ñoom ñëpp rek xool la nga xam ne yow moo la amal njariñ ci sa àdduna ak sa alaaxira nga topp ko. Ndax ñii ku leen topp sànku de, ku leen topp sànku, te histoire yi amul benn njariñ. Lii tàqale askan wi kase kase ngeen fi nekk, yéen ñëpp gëmante woo leen. Billaahi li ma doon dégg ma ne leen lii ci yoon yi am na si ñoo xam ne bu ñuy dem toilette dañ naan maa ngi ziyaare ji diw. Man de tolloon naa jamono yoo xam ne pour respecter diw moom, wallaahi su may dem ba bëgg a dem douche dama naan maa ngi ziyaare ji diw, man ak sama gaay ak ñeneen ak ñeneen. Li may wax xam na li may wax bu baax a baax a baax a baax. Dégg naa ca dëkk maam, am na dëkk maam boo xam ne kooku buñ ko suulee, maanaam boo gisee gaa yi naan comme suul leen, ñu ne dañ koy tere ca Tiwaawoon. Loolu am na benn sëriñ boo xamante ni si moom lañ wax, ñu ne sëriñ boobu la doon ko suulee, am doom ji ñëw ne sama baay wàll yu la. Da ngeen di xool seen xastante ak seen kii yi, ku ci dàq xaste sa morom mooy loolu. Foo dem ku ci nekk ak sa maam ak sa yoon, maanaam wàcce maamu jàmm wa te yooyu amuloon njariñ nag, même bu dee dëgg ak du dëgg ak pour ngeen bàyyi ci seen xel mbokk sénégalais yi, yéen mbokk ndaw ñi. Kan ngay gëm? Kan ngay gëm laa leen di laaj. Kan ngay gëm? Ndax ñoom respecté nañ, ndax li naan ay wàll yu respecté mag ñu baax ñi, kii ne respecté naa mag ñi baax ñi, respecté mag ñi baax, kenn respecté wu sa morom. Wallaahi nee nañ Tiwaawoon yéen a ko gën a dégg, yéen a ko gën a xamaatoo. Tiwaawoon dafa am ko taxawoon ne baayam wàll yu la, ñu ne ko sa baay du wàll yu, ñu ne ko nañ dem sulli sa baay. Mais est-ce que yooyu sax nite na sax? Est-ce que sax dëgg la sax? Man laay laaj ba pare, est-ce que loolu nite na? Nit ku dee pour werante sa baay wàlla du wàll nga dem sulli sa baay, est-ce que respecté nga sa baay njëkk? Nee na ban demee ñu sulli ko, xet ga ubale ca dëkk ba, gaa yi ne suul leen, ñu ne Tiwaawan dañ fay bañ suul leen. Xam ngeen kan laay waxal? Daa leen seen caaxaan yi te yéen ngeen dem jaamu ji Yàlla, bañ a topp ñi ñëpp. Ku ci nekk politique la ci maamam. Yooyu ay histoire la yoo xam ne daal ñooy lijjanti seen histoire pour lijjanti seen bopp ak takk leen jàmm.
Li gën mooy nga dellu ba yeneen jamono. Mu ni mënatul dellu, dal di ne ana Alaaji Malick. Boobu Maodo sax ajeegul, Malick Faa Wàdd lañ koy wax. Mu ni ko ndax mi ngi gaaya? Alaaji Daam ni ko déedéet, léegi mi ngi ngàggu ci le fii ci kaw Dagana, nangami kilomètre diggante fa Dagana sorewul, à peu près 7 wala yu demee noonu. Maam Faa Wàdd yaayu Alaaji Malick moo fa am tool, ñu koy wax toolu jéeri. Bu nawet jotee fa la ñuy nawet yi, bu noor jotee fa la ñuy wuti ci jiw ci gaaya. Gas na ca tool ba teen, tudde ko Ngabbu Cile. Li ma trompé nag moo di Ngabbu Cile lan lay signifié, moom laa laajul mag, mais teen ba daal moo tudd Ngabbu Cile. Alaaji Daam ni ko foofa la Maodo nekk. Mu ni lu mu delloo ko du yóbbaale dara, na dem ci Alaaji Malick pour jël ci wérdu Tijaani moom Sëriñ Bamba. Bu mu dikkee keroog di bésu àllarba, Alaaji Daam takkal ko naaga. Naaga mooy gëléem gu jigéen.
Naaga la ko takkal, naaga gëléem gu jigéen.
Moo di kompaletu ruum, baxa ruum ca la am turki dara, am ca dara, am ca kaala. Gannaaw bi mu jullee tisbaar ba ni tuuti ca la war naaga ga ànd ak juróom benni taalibeem yi mu àndaloon dikk. Wax nañu ni kenn ka Cheikh Ibra Fall la, mais juróom ya xawma leen.
Nee na ginnaaw ba mu jullee tisbaar kenn ko sëñ diw la, waaye ñeneen ñi xamu leen juróom yi. Ngeen xool seen wax yi ñu koy ràbbee. Koy gëm.
Nag tàkkusaan jaa ngi rëcc. Maam Faa Wàdd moo dogale Sëriñ Bamba ci gëléem bi ci buntu kër gi. Sëriñ Bamba ni ndax fii la kër Sëriñ Malick? Mu ne ko waaw. Moom man day ganam laa, moom laa soxla woon. Maam Faa Wàdd téye ci nosu gëléem bi, mu yëg Sëriñ Bamba wàcc, mu jëlal ko bagaasam, dugalal ko ci néegu Alaaji Malick. Fekk Alaaji Malick booba ma nga ca pett tool ba, am fa ay fan, def fa benn mbaar di def xalwa ci boroomam. Maam Faa Wàdd gannaaw bi mu ko installé ba noppi, mu wax Alaaji Malick Sarr Alaaji Malick Sarr moo jur sama yaay, moom la Alaaji Malick mayoon taawam, ñu taawloo sama yaay. Alaaji Malick Sarr boobu mooy magum daara ja. Sama baay boobu ma nga fay jàng toll ci waaw, sama yaay ci la Sëriñ Muniru Lo. Booba sama baay ma nga fay jàng war a toll ci iqra. Sama magu baay bii ma nekk li affaire bi mi ngi toll ci Yaasin wal Qur'aanil Hakim. Maam fa wàtte ni Alaaji Malick Sarr moom mii magu daara ji, demal ni ko na dikk na, xaw ma lu muy def ci àll bi, am na gan ci kër gi. Maam Alaaji Malick Sarr dem ba tolloog mbaaru Maodo bi ci bopp tool bi, dal di xàttame ko Seydi Alaaji Malick ni ko kooku, mu ni ko maanaam Malick Sarr. Mu ni ko lan la? Mu ni ko sama ndey nee nga ñibbi ci kër ga ndax am nga gan. Mu ni ko kana? Mu ni ko ku ñuy wax Moor Bamba la di sant Mbàkke. Mu ni ko ah, kooku sama mbokk, kon maa ngi ñëw, danaa àggal bu jant bi soyee. Bu jant bi soyee, Maodo ñibbi si. Bi mu ñibbisee fekk Sëriñ Bamba ci néeg bi, ñu songoo ñoom ñaar. Sëriñ Bamba nit la woon ku tuuti, Alaaji Malick ku am taxawaay la woon. Ñu dal di kafante doonu ci seen biiru bokk, ndax lañu bokk ñoom ñaar moo di maa Aram Mbàkke dafa am ñaari doom, ku ñuy wax Balla Ay di ku góor, am ku ñuy wax Mati Mbàkke di ku jigéen. Moo jur Mor Anta Sali, mu jur Sëriñ Bamba. Mati Mbàkke moo jur Demba Bunna, mu jur Maam Ousmane, mu jur Seydil Hadji Malick. Am na nag ñuy jaawale defe ni Mati Mbàkke bàyyi Seydi Hadji Maam Ousmane la jur. Déedéet, Mati Mbàkke Demba Bunna la jur, Demba Bunna jur Maam Ousmane, ndax Maam Ousmane moomu Demba la tuddoon, mais yaa jàng tudd Xureeja. Loolu daa ñuy wax Demba Xureeja ak Demba Mati Mbàkke. Kon loolu lañu bokk. Bi nga xamante ni Maodo àllarba guddi alxames boobu fanaan na ko ak Sëriñ Bamba bët set ci alxames, ñu yendu fanaan bët set ci aljuma, ñu yendu ba bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, Seydi El Hadji Malick ni ko léegi nag ngan ñetti fan, wax ma lan mooy sa yoon, lu tax a jóg.
Xaaral ma jël sama
Sëriñ Bamba ni ko dama doon dem gànnaar bi ñu ni wérdu xaadir, ñu ni yoon wa yàqu na, gannaaw ba Yàlla rek lay wuti, te Yàlla ji nga amee ni nga ci téye, bu ma ci téye am dogu googu danaa ci mel ni nga ci mel, ma bëggoon nga jox ma wérdu salaatul faatiha. Seydi El Hadji Malick ni ko moomu ma tariixa bi de, salaatul faatiha moomu ma ko, dañ ma ko jox te ka ma ko jox moomu ko, kooka dañ ko ko jox te ka ko ko jox moomu ko. Cheikh na Ahmed Tidiane moo ko joxe te moomul tariixa bi, def ci muqaddam bu jëkk rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox, te yonent bi joxu ko ko ci plaisir am, Yàllaa ko ko jox pour sauver mbindeef yi. Waaye nag daf ko boole ci sart yoo xam ne ku ca mooy benn kat, gannaaw ba tudd nga ci, boo ci mooyee benn rek mu dal ci sa kaw. Sëriñ Bamba ne ko luy sart ya? Seydi El Hadji Malick génne rimaax bi Cheikh Omar taalif ca tariixa bi, ubbi génne paas bi sart yi nekk, ni ko am jàngal doomi soxna mi. Sëriñ Bamba liir ba àggal, ni ko bu dee lii man dal di tàllal Seydi El Hadji Malick loxo. Seydi El Hadji Malick may ko salaatul fatiha ba àggal, joxanteeg moom loxo, muy def ak moom mu bàyyi mu téye jàng li muy jàng ba àggal. Bi ñu roccante seen loxo, le Sëriñ Bamba jëkk wax ci làmmiñam mooy alhamdulillahi alladi axrajani min adulumati ila nuuri. Loolu mooy maa ngi sant Yàlla mi ma génne ci lëndëm gi ma nekkoon, dugal ma ci leer gi. Sëriñ Bamba téere boobu ko Seydi El Hadji Malick joxoon, am na keroog benn bay bu mu def, nee na wa man yurid nayla anwaarin yusarru biha fala yufaariq rimaaha cheikhina Umara. Loolu mooy ku bëgg ak muy ko dellu ba yeneen yow.
Léegi fi ma bëgg a ñëw mooy fii, déglu ngeen, nee na sëñ bi bayit bi nga xam ne bind na ko ne mi ngi sant Yàlla mi ko génne ci lëndëm mu dugal ko ci leer. Kon léegi daal maam Alaaji Maalik kon moom moo génne sëñ bi ci lëndëm yóbbu ko ci leer. Yéen a ko déggandoo de, yéen a ko déggandoo bokk sénégalais. Léegi dama leen di laaj ñan la ñuy gëm am. Léegi bu fekkee ñeneen ñi ñu ñëw ñu ne bu fekkee diine gi Sëriñ bi moo ko fi indi, Sëñ Tuubaa moo ko fi indi. Ñu ne Sëñ Tuubaa, ñu ne Alaaji Maalik moom moo ko ba ko Alaaji Maalik joxee xaw ma la mu koy jox ba pare. Léegi moom dafa sant Yàlla moo ko ci arab ci comme ba ko Yàlla génnee ci lëndëm indi ko ci leer. Waaye yéen kan la ñuy gëm? Yéen sëriñ si laay laaj, yéen mboole yi si yéen ana ñan leen ciy gëm? Dama leen laaj kañ la ñuy am histoire yu wér ci Sénégal? Ndax ay nit ñoo ñëw toog, dañ waxante dëgg sama gars yi, ndax ay nit ñoo ñëw toog, kii bu ñëwee ak maam kii wàcce maam kii, kii bu ñëwee ak tariixa kii wàcce tariixa kële. Mais lii ba kañ? Ba kañ? Kan moo nekk ci dëgg? Lan mooy dëgg? Gone yi nan lay def ba xam dëgg? Nan gone yi nan lay def ba gindiku? Ba pare nan ngeen mën a def ngeen ne gone yi ñun jullit ñëpp ñu bennoo, ñu nekk benn, te bennoo bi yëpp ci bennooy làmmiñ la. Bennoo bi yëpp ku ci nekk kee lañ war a topp, kii moo fi def jaloore ji, kii moo fi def lii. Mais ba kañ, ba kañ, ba kañ ci seeni bàyyi seen maam? Te yéen ñiy toog di wax, muy waxkat ba ak sëriñ ba ak taaliba ba, yéen ñëpp seeni dund dafa waroo alquran ak sunna. Ka ca gën a foor ca yoon wa moo dàq naxe. Sëriñ ba moom dalay bayloo tool, sëriñ ba moom dalay liggéeyloo, sëriñ ba moom day aj maamam aj darajaam, lu mu def moom baax na. Buñ xoolee ñi gën a jiyoo alquran ak sunna ci dëkk bi, boo demee gën la ca gën a mag, gën la ca foor, kooku moo la gën a dëng, kooku moo la gën a ñeme Yàlla, moo gën a mën a def lu Yàlla mën a def alagee xeet. Doy na ci yow tey li Yonent salaa salaam wax, est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel? Tey nit aw askan, maanaam ku sant Jóob ñu tëj, bu sàttee ñu àtte yoon ci yoonam ci kaw. Ku sant Mendi bu defee loo xam ne du yoon ñu àtte yoon ci kaw. Ab baadoo la ba bu kiiwee ñu sàccee yoon. Mais ku sant Mbàkke mu def lu dul yoon, kenn du ko jàpp, kenn du àtte yoon ci kawam. Ba pare bal maam ya nga xam ni wala ka nga xam ni mooy ka toog ca jal ba, muy ci Mbàkke si Ñas ñëpp. Léegi ka toog sa jal ba moom ci boppam sax, moom mi nga xam ne mooy représenté l'islam, moom ci boppam mooy def la jeeyoog juyoog l'islam, ndax moo naan kii sama doom la wala sama sët la, kenn du ko jàpp di ma toroxal. Léegi sëtam daal mooy Mamadou, sëtu jàmbur daal ñooy maamam. Nga ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ay leeral yoo xam ne comme li ma la naan dañoo juyoog sunna. Nga ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci saxaaba yi ñu lay nettali dundam. Nit ka sàcc, nit ka comme exemple ni ma la ko mën a jox mooy ci Mbàkke, mu sant Mbàkke ñu ne kii doomu soxna la. Alxuraan buy nettali dalay nettali général, comme pas comme kii pour jëf ji ku ko jëf ak ci koo ko mënta jëm, ci sant boo ko mën a jëmale, ci sëriñ boo ko mën a jëmale, jëf ji ku ko jëf day alak xeet. Ku màgg ñoo xam ne Yàlla daf leen gërëm moo dem ci koo xamante ni si doon nit ku Yàlla màggal muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci histoire am ci jamono. Loo leen di jaay Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo leen ko ëppale ci lislaam. Ci moom ngeen koy rootee mu baax, su ngeen ko rootee ci moom du baax, du lislaam. Kooku mooy càppaacoli ga sallallahu alayhi wasallam ci boppam. Kooka ba mu ñëwee ñu ne saxaaba bii moom dafa rus Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa kii dafa kii daf ko bëgg. Kooku ñëw ne ko kii kat doomu soxna la, exemple mu ne ko kii kat Mbàkke la sant, surtout sëñ Bàmba la, wala kii kat Si la sant, surtout maam Maodo la, wala kii kat Ñas la sant, surtout Baay Ñas la wala doomu Baay Ñas la, wala kii kat Sàll la sant, doomu Macky Sàll la, wala kii kat Nduur la sant, doomu Yuusu Nduur la. Moo ñu fi am tur rek. Wala Njaay la sant, doomu El Hadj Njaay ma yor télé la, te kooku kilifa la ci Sénégal ñëpp xam. Kii kon dama koy utal tino. Muhammad sallallahu alayhi wasallam kii bul dagg loxoom. Sallallahu alayhi wasallam mer ne ko àtte Yàlla ci boppam nga may tere. Sallallahu alayhi wasallam mer ne ko xanaa xamoo Yàlla alag na aw xeet ci ni mu alagee xeet nii la alagee xeet mi. Ndax dañuy xool ñi am doole, ñi nga xam ne am nañ daraja, am tuur, am sant yi seere, ñu sant Mbàkke wala si wala Ñas wala leneen, wala ñu doon doomu borom bopp, ñooñu bu nu sàccoon wala ñu def loo xam ne jubut wala ñu rey nit, te am na fi yooyu daf ci am nag ci tur sant yi ma tudd yëpp, boo ci dem am na seen doom yi def fi ay tojaange yi mag a mag. Léegi ñooñu léegi bu nu sàccoon léegi wala ñu def dara, askan woowu Yàlla suñu borom askan woowu ñoom dañ daan àtte dëgg ci ñi nga xam ay baadoola lan, ñi sant Jóob ak Mende ki yooyu ay Njaay, ñooñu dañ leen di jàpp tëj leen ca kasa ba, bu dee luy dagg loxo ñu dagg seen loxo. Mais ñi sant Mbàkke si ak yeneen ak yeneen, ñooñu kenn du leen laal ndax ay doomu soxna lan. Mu ne Yàlla alak na ci aw xeet.
Moom sallallahu alayhi wasallam mu joxe misaal ci boppam te doomam melu ni. Moom sallallahu alayhi wasallam mu ne sama doom ji ak ni mu ko bëggee, bu fekkoonte ni moo sàcc mu dagg loxo. Kon moom kilifa ga ca boppam la ko tàmbalee. Ci boppam la ko tàmbalee moom sax ne doomam ji bu sàccee mu dagg loxoom. Sàkkantuma keneen. Léegi yow sëñ bi, yow sa doom, sa waxuma la sa doom, sa sët sàcc nga ne da nga koy rawale. Sa doom sàcc nga ne da nga koy rawale. Loolu alkande la ci xeet te mi ngi jóge ci yéen. Sama gars yi, utiliser leen seen xel yi. Fo yi ñuy fowee, ay nit ñëw toog, ay nandite ñëw toog, maanaam bu toog di nax askan wi, di fowee askan wi, teg seen maam ci lu du dëgg, te mënuñu alak kenn, moomuñu dëkk bi. Yàlla yónniwu leen, duñ ay yenent, ay doomu aadama kase lañ. Maanaam toog di leen fawee, tàqale seen askan, ñàkk leen jubóole, tàqale leen. Diine gii, dem leen ci liy benn la jullit ñi, muy laa ilaha illallah. Dem leen luy benn la diine gi mooy Muhammad rasulullah sallam. Topp alquran ak sunna. Ku la jàngal alquran ak sunna nga jël, ku la ko jàngalul nga weddi ko, xam ne kii daay nax. Amul lenn lum la mën a may, mbokk sénégalais yi.
Dal di xàddame ko Seydi El Hadji Malick ni ko kooku, mu ni ko madame Malick Fall. Mu ni ko lan la? Mu ni ko sama ndey ne nga ñibbi ci kër ga ndax am nga gan. Mu ni ko kanat? Mu ni ko ku ñuy wax Mor Bamba la di sant Mbàkke. Mu ni ko ah, kooku sama mbokk, kon maa ngi ñëw, danaa àggal bu jant bi soyee. Bu jant bi soyee, Maodo ñibbisi. Bi mu ñibbisee fekk Sëriñ Bamba ci néeg bi, ñu songoo ñoom ñaar. Sëriñ Bamba nit la woon ku tuuti, Alaaji Malick ku am taxawaay la woon. Ñu dal di kafante noonu ci seen biiru bokk, ndax lañu bokk ñoom ñaar moo di maa Aram Mbàkke dafa am ñaari doom, ku ñuy wax Balla Ay di ku góor, am ku ñuy wax Mati Mbàkke di ku jigéen. Moo jur Mor Anta Sali, mu jur Sëriñ Bamba. Mati Mbàkke moo jur Demba Bunna, mu jur Maam Ousmane, mu jur Seydil Hadji Malick. Am na nag ñuy jaawale defe ni Mati Mbàkke bàyyi Seydi Hadji Maam Ousmane.
Sama gars yi, partagé leen ngeen déglu vi audio bi bu baax a baax a baax. Après tamit Ku ci mën a dem déglu ji keneen, ngeen dem déglu ji ñeneen ñi li ñuy wax.
Demba Bunna la jur, Demba Bunna.
Jàngi leen seen diine te xam ne ñii ñoom ñëpp dañuy naxaate rek. Billaahi, jàngi leen seen diine, histoire yi amul benn njariñ. Ngeen déglu ko, maa ngi ñëw.
Loolu la ñu bokk. Bi nga xamante ni Maodo àllarba guddi alxames boobu fanaan na ko ak Sëriñ Bamba. Bët set ci alxames ñu yendu fanaan, bët set ci aljuma ñu yendu ba bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, Seydil Hadji Malick ni ko léegi nag ngan ñetti fan, wax ma lan mooy sa yoon, loolu tax a jóg. Sëriñ Bamba ni ko dama doon dem gànnaar di wuti wirdu xaadir, ñu ni yoon wa yàqu na, gannaaw ba Yàlla rek lay wuti, te Yàlla ji nga amee ni nga ci téye, bu ma ci téyee am dogu boobu danaa ci mel ni nga ci mel, ma bëggoon nga jox ma wirdu salaatul faatiha. Seydi Hadji Malick ni ko moomu ma tariixa bi de, salaatul faatiha moomu ma ko, dañ ma ko jox te ka ma ko jox moomu ko, kooka dañ ko ko jox te ka ko ko jox moomu ko. Cheikh na Ahmed Tidiane moo ko joxe te moomul tariixa bi, def ci muqaddam bu jëkk rek. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox, te yonente bi joxu ko ko ci plaisir am, Yàllaa ko ko jox pour sauver mbindeef yi. Waaye nag daf ko boole ci sart yoo xam ne ku ca mooy benn kat, gannaaw ba dugg nga ci, boo ci mooyee benn rek mu dal ci sa kaw. Sëriñ Bamba ne ko luy sart ya? Seydi Hadji Malick génne rimaax bi Cheikh Umar taalif ca tariixa bi, ubbi génne paas bi sart yi nekk, ni ko am jàngal doomi soxna bi. Sëriñ Bamba liir ba àggal, ni ko bu dee lii man dal di tàllal Seydi Hadji Malick loxo. Seydi Hadji Malick may ko salaatul fatiha ba àggal, joxanteeg moom loxo, muy def ak moom mu bàyyi mu téye jàng li mu wax li muy jàng ba àggal. Bi ñu roccante seen loxo la Sëriñ Bamba jëkk wax ci làmmiñam mooy alhamdulillahi alladi axrajani min azulumati ila nuuri. Loolu mooy maa ngi sant Yàlla mi ma génne ci lëndëm gi ma nekkoon, dugal ma ci leer gi. Sëriñ Bamba téere boobu ko Seydi Hadji Malick joxoon, am na keroog benn bay bu mu ca def, nee na wa man yurid nayla anwaarin yusarru biha fala yufaariq rimaaxa cheikhina Umara. Loolu mooy Ku bëgg am leer ci Yàlla bu la bégal dootul teqale ko daa iman, nee na bul teqale ko ak rimaaxu Cheikh Omar bii mu taalif. Ku takkoog moom di nga takkoog leer Yàlla boo xam ne dana la convenir ci lu mu mën a doon. La mu fanaan fa bët set ci samedi, mu tàggoo ca yoor yoor. Sama papa Alaaji Umar Wele nee na keroog def nañu lu ma xam lan la ba léegi. Nee na ndax gas nañu benn pax ba mu tolloog seen conco, nee na ñu bokk ci dugal seen loxo ñoom ñaar di fab suuf si nag di suul di génne seen loxo di suul di suul di suul di suul ba pax mi fees, ñu jóg fëgg seen loxo dem. Nee na loolu xaw ma lan la ba léegi. Sëñ Bamba ci yoor yoor bi Maodo gunge ko ba ca altine ja la Maodo soog a dellu. Am na histoire yu ci xew, waaye li mu tax a jóg dafa xaw a gudd tuuti, moo di li tax la. Mais histoire yi kéemaan lañu Seydi El Hadji Malick def rek. Mu dikk moom Sëriñ Bamba Ndar, fekk fa sëriñ bu ñu wax Aas Kamara. Aas Kamara nekkoon na di sëriñu lasraar, xaadir la woon, amoon barke lool. Mu jël ci moom wirdu xaadir plus li ko Alaaji Malick joxoon. Xaaj nag wirdu xaadir li ko Aas Kamara jox, xaaj wirdu li ko Alaaji Malick jox, boole ñaari xaaj yi sose ko muy yoonu murid. Diggante boobu gisewu ci Seydi El Hadji Malick, gisewuñu ci Seydi El Hadji Malick nag ci nekk lu loolu. Gisewuñu ci, gisewuñu ci, gisewuñu ci ba jàpp ñaari jàpp yi ñu ko jëkk a jàpp te yóbbu ko gànnaar, te ñu naan dafa demoon gànnaar, du woon dem, tubaab bee ko dénkaane woon ca gànnaar. Bii place bu ñuy wax Tijikti la, bi ci des place bu ñuy wax Refo la. Refo samay tooli maam la man. Mais bu ci nekk bii def na fa 2 ans, bi ci des def na fa 3 ans. Soog a jàpp mu dem Gabon. Avant ñu koy jàpp nag ci la gisee Seydi El Hadji Malick ca Njaarnde. Benn bés sama papa El Hadji Umar Wele nee na noo ngi toog, noo ngi leen jàngal gannaaw tàkkusaan. Nee na ñu jékki-jékki seen luy niroog xare, fas yu bare lool, nit ñu bare lool, pënd bu bare lool. Nee na Maodo ni lii lan la? Nee na ñu ko fii de xamuñu lan la. Nee na tuuti ñaari naaru góor avancé ci dal di cëppilu di jox Maodo loxo ni ko sëñ ba lay nuyu. Mu ni sëñ ba, ñu ni sëñ Touba, mu ni kuy sëñ Touba? Mu ni ko sëñ Bamba, mu ni kuy sëñ Bamba? Moom papa Alaaji Umar Wele ne mani ko Moor Bamba, mu ne ah mu moom kañ la fi am yooyu tur? Nee na daal di ne nee na sëriñ Bamba waaxu dikk ba dikk jox Seydi El Hadji Malick loxo. Nee na Maodo jox ko loxo, au lieu mu bàyyi ko fi mu taxaw, Maodo xiddi ko kanamam, ni ko nii puus ko ba mu xiddi digganteem ak nit ñi. Maodo ni ko waaw Moor Bamba lii lan la? Mu ni ko nit ñi. Mu ni ko nit ñan? Mu ni ko taalibe yi. Mu ni ko taalibe yi kan? Mu ni ko samay taalibe. Mu ni ko luñ la toppee? Mu ni ko dañuy barkeelu. Mu ni ko ci lu ñuy barkeelu? Nee na mu ni ko xanaa neen nga dañuy barkeelu ci man. Alaaji Malick ni ko lu nekk yow? Sëriñ Bamba ni teg. Mu ni ko àggal suuf, mu àgg suuf. Mu ni ko Mor Bamba lii ma lay bëgg a wax su ma la ko waxul ba ëllëg ñu daje ca kanamu ñanu boole woon mbokk bi ca àllaaxira, mu ni ma lu tax gàgganti woo ko woon, kon danaa rus, kon nag danaa la ko wax, boo defee baax na, boo deful baax na. Mor Bamba, Mor Bamba addina bu jëkk caga la woon, jigéen bu amul jëkkër, góor bu ko mës a bëgg sañ nga caa dem. Mu ni ko léegi nag am na jëkkër te jëkkër bare na doole lool te fiir na lool, ku mu yëg ni bëgg nga ndaw si mi ngi sa kaw, te mooy kan? Mooy tubaab bi. Wattandikul sa bopp, lii nga def du dëgg du yoon. Mor Bamba maa la mag fuuf, loo gis lu ma gisul woon, waaye wolof kumpa lay jaamu, jaamuwul Yàlla. Buñ la xasee tudde sëriñ wala ñu tudde la leneen, borom xam dugg ci biir ne tëj ko, daañu la yéege maqaama boo àggul. Kon nag da ngay génn nga defi tool liggéey, nga tàllal téere bi jàngale, bu ko defee naafeq yi dem li ci dëgg yi def ci yow, waaye boo ko deful Daañ la dogal kàmb boo xam ni borom ak réew mi dana dal ci sa kaw, te bu boobaa kenn du ci man dara. Lii nag maa ngi la ko wax, boo ko defee baax na, boo ko deful baax. Mu ne ko sàllaaw, bu ma demee danaa def ni ko wax. Mu ne ko ah, fii ma toog tey, mu ne ko lii nga ma fekk may def moom lay def ci ngoon bi, suba si damay bay. Lii fi dëgg dox na fi nekk, waaye nit caaxaan nekk. Yow nag nit caaxaan ya ànd ak yow, lii du dëgg, ba ko. Sëriñ Bamba dem, loola bésu talaata la, talaata, àllarba ba àllarba ja dellu see, sama papa Alaaji Umar Wele ne ñaari naaru góor ni dër ni ko jàpp nañu sëñ ba. Moo doon kuy sëriñ ba. Sama papa Alaaji Umar Wele ne ma ne ko Mor Bamba, mu ne ah, cër ci jàpp ku ko jàpp mu ngi tubaab. Mu ne ana ma Samba Mbacke, ñu ne ko ma nga fa. Mu ne jàpp nañ ko, mu ne déedéet. Ana Cheikh Abdou, ñu ne ko nekk ko. Mu ne jàpp nañ ko, ñu ne déedéet. Mu lim doomu bàyyi ñëpp, ndax jàpp nañ ci kenn, ñu ni déedéet. Mu ne cur ci jàmm, man Malick de ku ma fekkoon sama mbooloo mi bëgg ma jàpp, bala nga maa jàpp daal tëgg ci mbàqu ñëpp soog a agsi ci man. Waaye nag waxoon naa ko, waaye nag waxoon naa ko, waaye baax na, dal di ne pat, waxu ca, waxu ca. Ba ñu yóbbu Sëriñ Bamba Gabon. Gannaaw bi ñu ko yóbboo Gabon ba mu am 5 ans, Seydi El Hadji Malick soog a jóg. Am na benn tubaab bu nekkoon Njaaréem, commandant cercle ba booba jamono, ñu koy wax commandant Théonier. Théonier bëggoon na Seydi El Hadji Malick bëgg boo xam ne nit ñi tuumaal nañ ko sax ci ni tuugoon na. Waaye nag kumpa la, El Hadji Malick wax ko kenn te Théonier xam na waxu ko. Waaye nag ñëpp ci Maodo. Comme que nekk na xaritu El Hadji Malick nag, El Hadji Malick jóge fi dem Njaaréem seeti Théonier ni ko sama jàpp booba ba léegi yóbbu ko ci àll bi de, ca borom Ndar waxtaan ci ak moom, mooy gouverneur du Sénégal. Yaakaar naa ni buñ ci waxtaanee ak moom, te fekk yaa waxtaan ak moom direct, li nga ci bëgg dana la ko ci defal. Ñu joxante rendez-vous, daje Saint-Louis. Ba ñu daje Saint-Louis, ñu ànd dem ci gouverneur du Sénégal. Bi ñu demee ci gouverneur du Sénégal, waxtaan ak moom, gouverneur du Sénégal wan Hadji Malick ni ko dana waxante ak gouverneur général pour ñu waxtaan ak ministre de la France d'outre-mer pour ñu toppatoo ñu ko, waaye yaakaar naa sagam bëgg-bëgg la te wax nañu leen ko rek, li nga bëgg daañu ko def, dana ñëw. Ñu toog à peu près un mois, un mois taqdiran, borom Ndar, c'est-à-dire gouverneur du Sénégal, wax Théonier ni ko na nga dellu ci yaag El Hadji Malick. Ñu dellu ci, mu wan ko ni ko may nañu la bateau bu njëkk a jóg, daañ ko ca def mu ñibbi Sénégal. Keroog bi ñu gisee ba am bateau, jël ko dugal ko ci biir bateau bi, le gouverneur du Sénégal signalé El Hadji Malick ni ko kat sa waaja dugal nañ ko ci bateau ba mi ngi dikk, seulement fii la ñu la koy libéré ci Ndar. El Hadji Malick dematul toog Ndar. Dama bëggoon bu mu wàcc mukk bëccëg, ndax bu wàcc bëccëg mën na juraat yeneen histoire, ndax ñi mu fi bàyyi du ñuy nit. Bi ñuy jullee timis ba àggal, fekk na am na ci ñenn murit yi ñu dégg ni sëriñ bi ñëw na, ñu commencé coow ci biir dëkk bi. Gouverneur du Sénégal wax El Hadji Malick ni ko dégg nga coow li? Mu ne ko bu ma leen déglul, déglu coow li. Keroog El Hadji Malick moo fab jàllaabeem ak tubéy, wàññi ko yëpp ba mu war a tolloog moom, mu bokk ko dikk ànd ak commandant Théonier ak gouverneur du Sénégal ci gannaaw timis. Ñu dikk dugg ci biir bateau bi, mu dikk ci néeg bi mu nekk, ñu ubbi ko. Biñ ko ubbee, sëriñ bi ñu génne ko, fekk mu ñu ko solal kiloot, xaw ma nu mu tudd, ak lu gàtt. Waaw, c'est ça. Mu def tànki neen, bopp bi soq lool, bu ñaaw, bu ñaaw lool, kanam gi ràpp lool. Hadji Malick ni ko, astafurlah, gouverneur téye ci loxo bi, dal ni El Hadji Malick am, mu jox ko El Hadji Malick téye ci buubu jara bi, muy gouverneur ni ko mangoog lu mu
Ci Sénégal, sama gars yi, déglu leen bu baax, ngeen bàyyi xel tamit lu jàll. Après ñëw ci suñu leeral, incha Allah, pour yeete.
Mu ni ko ñam wi jëkk dugg ci sama biir kër Alaaji Malick lañ koy togg. Alaaji Malick gees ñu Alaaji Daam yónnee ci Alaaji Malick. Alaaji Malick wax ko maam Roqaya Njaay, yaayu Cheikh Sidi Aboubacar. Maam Faat Si sama maam di taawu maam Roqaya ak Alaaji Malick ma nga fa. Maam Roqaya Njaay woo ko ni ko na nga dal di jóg gaaw ñu seeti lu ñu toggalee gan bi. Mu ànd ak sunu benn doomu kër bu ñuy wax xëtt seen Aminta Seen, ñoo ànd dugg biir Ndar dem wut jël dikk toggal ko ceebu jën ci guddi gi.
Gis nga, dem dikk toggal ko ceebu jën ci biir waxtaan bi de, dem toggal sëñ bi, déglu leen rek.
Ànd ak góor gu ñuy wax Abdourahim.
Ki ko toggal mi ngi tudd Maam Roqaya Njaay.
Moo doon yëlimaani.
Déglu leen seen histoire ñoom ñëpp comme ni ñu nettali seen histoire. Kan ngay gëm?
Abdourahim Jeng moom la ñu mayoon Xadi Jeng ñëpp baane ñu Moor Masamba Jéeri Jeng jur. Ñoom ñaar ñooñu, Abdourahim ak Alaaji Umar Wele, ñoo yenu ñam wa yóbbu ko kër Alaaji Daam. Ba ñu demee, nee na bi ñu yéegee ba ci escalier bu mujj noonu, ñu fekk benn murit bu góor di xiiru comme xaj. Ñu lii lan ajul sëriñ bi. Nee na ñu dugg jox sëriñ bi ñam wi, toog ci bunt bi di xaar mu desal pour lu lekk ci taalibe bi. Nee na mu lekk ba àggal, woonu nu jël ndab yi, mu ne bu ngeen demee ngeen gërëmal ma góor ga bu baax. Bët set, Alaaji Malick dem ci gouverneur ànd ak tiwoñu léegi ak jàkka, mu wax ko tiwoñe, tiwoñe wax ko Alaaji Malick, Alaaji Malick ni tiwoñe na nga ko daggal tool.
Déglu leen fii bu baax a baax.
Ndongo sañ na loolu.
Déglu leen fii bu baax.
Am jàkka, sañ na am tool. Mu daggal ko fii mu def jumaay Njaaréem. Ndigalal Seydi Alaaji Malick la ko commandant tiwoñe daggal. Après mu dem di law ba fii mu def Touba, ñu tudde Touba foofu la ak la. Ñu nekk ci noonu, nekk ci noonu, mu ba Cheikh El Hadji Malick génn àddina. Keroog bi mu génnee àddina le 27 juin 1922, mu tàgge ko Tiwaawan. Tiwaawan woo Modou Moustapha Mbacké, ñu ko damay dem Tiwaawan parce que Alaaji Malick ni mu génn na àddina. Mu ne ko ah, Tijaan yi de daañu dégg si julli Yàlla, waaye loolu murid duñ ko dégg mukk.
Déglu leen fii bu baax.
Mbacké de moo ko wax.
Ñan ñoo respecté sëriñ si ak ñan ñoo respecté sëriñ si.
Mu répété, Tiwaawan daal di koy bind. Yàlla ni ko jox, maa ngi dem ba dellu. Dañu toogee toog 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 ba Sëriñ Bamba génn àddina. Te mu dikkaat ni commandant Tiwaawan sama baay génn na àddina. Ci kaw ku génn àddina nag ay fan kenn yëgul ni génn na àddina ba mu soppi moom sëriñ ba léegi ci piliyaan bi mu nekkoon. Te waa ji nekkoon ci bunt bi, maa ngi déglu attentivement, waa ji nekk ci bunt bi di fab satala bi di ko ci defal ndox di teg ci place bunt bi. Bu dikkee làmbaat satala ci satala bi du ko fekk ndox, mu dem defaat ci ndox teg. Am na 3 jours yoo xam ne bu dikkee làmb satala bi fekk toujours mu diis. Modou Moustapha Mbacké dikk ni waa ji kañ nga gëj a gis sama papa? Mu ne ko ñetti fan yi gisu ko. Mu ne ko jëlul ndox mi? Mu ne ko ndox mi toujours fa mu nekkoon la nekk 3 jours. Yaa taxawoon fii ci koñu taabal bi ñu ma tijaan yi dégg nañu si ndigaale, waaye ñun murit duñ ko dégg. Nga dégg lii la sëriñ Bamba génn àddina, pas possible, loolu mënul nekk. Mais doxal na dem ma seeti ko ba xam loolu dëgg loolu dëgg. Ànd ak moom ba dikk fekk góor gi fokki noonu. Mu ne ko kon nañ ko fi tëj dem service bi seen. Mu dem fekk kilifa service bi seen ànd ak moom. Bi ñu dikkee loolu yii lañ ko doon xoole. Di ko seet, di ko seet, di seet ba ni daal ana fay moom. Mais ku fi yëngal dana def ci réew mi feebar boo xam ni du ko jar. Fii lañ koy mën a gas suul. Wa illaa rek musiba dana am ci réew mi. Ñaari galeer la ñu woo ñu gas ci taatu piliyaan bi ba mu xóot, ñu ba max piliyaan bi ak peel bi mu daanu ci biir, ñu fab ndox wis ko ko, yéene ko ko càng, suul ko foofu. Modou Moustapha génn préparé camion bu mu def yi mu def jaat bu mu def ak yooyu yóbbu Tuubaa gële def fa, ñu ni ay xeer la, ñu ni ay dénk la.
Soog a dellu si nag yónnee ci Cheikh Anta ñoom ni leen sama baay génn na àddina ba yóbbu naa ko Touba. Cheikh Anta ne c'est pas vrai, sama mag mu mënul fi dee ba ñu yóbbu ko Touba te yóbbu ma ko, loolu mënul nekk. Fekk témoigné moo ko gis wax ko affaire bi. Cheikh Anta nag dal di ni ko danaa la weer yow Modou Moustapha Mbacké, bu ñuy jaay kër gi danaa jënd kër gi, génne sama armeelu mag bi liggéey ko ba ñu xam ni fii la nekk, lee ay fen la. Moo tax keroog miraas ma 2000 francs la ñu njëkk a teg pour kër gu mag boobu ci njariñ. Cheikh Anta ni 5000 francs, boobu 5000 lépp la. Bi mu tegee 10 000 francs, Modou Moustapha mu dem téye ci loxo téwoñe ba pare ni ko dama bëggoon nga wax sama papa Cheikh Anta mu suturaal ma, ndax lii bu amee rek sama sax dana sàgg ci. Téwoñe woo Cheikh Anta arrangé leen ñoom ñaar ca jataay. Mu ni ko nag budul konte ak yow téwoñe, kon danaa jënd kër gi bu doon dem ba 10 000, génne sama armeelu mag ji liggéey ko, waaye nag rus naa la, dal di bàyyi. Modou Moustapha nag bor booba war ko bu fay kër gi. Am na ba léegi ci njaareem néeg boo xam ne ku dem doo fa dugg, soo ko lépp Sëriñ Bamba nekk, mais Touba dara nekk ko. Lii moo di li am lii ñuy soow. Waaye
am na lu woon précisé li ñuy wax ci seen politique bi passé ni dafa am benn lettre boo xam ne bi El Hadj Malick pour ci Sëriñ Bamba. Bu fekkee ne demul fa, waaw, dama bëggoon nga wax ñu
Exactement, lettre ba man liir naa ko man. Ñaari lettre la yoo xam ne Sëriñ Bamba ko bind ci loxol
Déglu leen.
Te exposé nañu ca place ba ci jumaa ji portele Alaaji Maalik ci yëf yi. Bon, ci côté, sa côté gauche, boo jubloo nii ci jumaa ji, def nañ ko portele Blaise ak Sëriñ Bamba bi ñëpp ak Bouna Alboury ñëpp la. Bi fii ñu def Alaaji Maalik nag, ci suuf benn leetara nga fa bu Sëriñ Bamba bind ci loxoom.
Déglu leen.
Maag Alaaji Siise Jinge noo taxaw di ko liir, noo ànd ak ku ñuy wax Assane Mbaye ci otoom. La ca lettre booba Sëriñ Bamba ko bind muy arab, mu bind ko gouverneur du Sénégal di ko ñaan autorisation pour construire jumaay Njaaréem. Lettre booba ci suuf porte Alaaji Malik loolaa ca nekk. Liir naa ko bu mu jeex tàkk. Gouverneur du Sénégal la bind lettre di ko ñaan autorisation pour construire jumaay Njaaréem bi. D'ailleurs lettre ba si ji nga sotti na ko sax ci loxoom. Lettre bi jàkkaarloog moom nekk ci wetu Sëriñ Bamba nekk ak Blaise booba Sëriñ Bamba ko bindoon gouverneur du Sénégal di ko tuubal ci ko woote bu mu woote woon te Sëriñ Bamba jotul a def. Xëy na ngànt jàpp na ko léegi, xëy na am na lu mu ci dégg wala ragal na la amoon amaat, mu bind borom Ndar lettre boobu ni ci gouverneur du Sénégal di ko wax ni ko ñàkk wuy si bi du dara, dafa fekk dama am empêchement, waaye maa ngi lay xamal ni man sama yoon nekkul ci dara lu dul sama téere ak sama Yàlla. Lu la waay mën a wax ci àddina lu dul man nitu sunna la, sama téere sama Yàlla rek laa xam. Loolu ñun koo xam fan nga. Léegi nag saay saay si ak rambaaj yi danañ la wax lu nekk, waaye ku la ko wax nee ko fen nga. Te it maa ngi lay xamal ni li paase woon lay rëccu, te it di la xamal ni mboolem lu ngeen ma defoon ci li paase woon baal naa leen ko. Léegi nag na leen wóor ne lu yëngooti dootul man. Sëriñ Bamba ñaari lettre yooyu noonu la te ci ku dem nga ñu tax lu ci ne moo ko bind bi xatti yëpp yi nii la demee. Mani jébbalu na ci Sëriñ Bamba fen la woo xam ni danaa la fen bi fi mu cosaanu. Alaaji Malik ci boppam moo amoon benn taalibe bu ñu wax Amat Saar Yetu Diin. Amat Saar Yetu Diin muqaddam la woon ci tarixa bi.
Sama gars yi, partagé leen mu yaatu. Lii lu am solo la, lu jar a kii, ndax lii histoire Sénégal li indi problème bi lépp bokk na ci. Lépp mi ngi jaar ci tarixa yi.
Non, fekk ci ginnaaw la koy waxee.
Nguur Sëriñ Bamba ba mu demee Njaareem fekk ko fa, Sëriñ Bamba daa iman foo ko fekk kanamam mel nga fa amee suuf su nooy, ndax dafa am xam-xam bu ñuy wax Musallatul Ghazali, Yàlla daf ko ko mayoon, ay xaatib la.
Boo toogee bu ko rëddee ci suuf rek sa xel dana dëkk ba li mu bëgg moom Sëriñ Bamba daa ko def. Naka Amad Sarr yëpp dem di ko toog ak moom rek, mu dal di xaatim xaatim boobu. Amad Sarr yëpp dem dal di génne junni bi boobu, dal di ko jox ne ko Alaaji Malik ne moo ko jébbaloo ci yow. Góor gi Samba Ngoti loolu nee na maa nga toog fële, waaye nee na li ma gis, dama jékki-jékki gis Sëriñ Bamba ree ba jaaxaan, fëgg fëgg ka tànk. Xamoon naa ko de. Doomi bàyyi ku nekk dikk di yóbbu moom mu wax la nga ree di ko toog. Man mii ci Yàlla nekk seen biir nag waxuñu ma dara. Nee na ma ne ah naa tey rek loo dégg gannaaw ndéey rek ndéey laa. Nee na ba ñu jékkee ba ca wàllu bëccëg, kenn ci ñoom dama xamatul ma Samba Bakke wala Cheikh Abda wala ñu demee noonu dikk ni ko waaw Samba Ngoti. Nee na ma ne ko naam, mu ne ma waaw xanaa looy waxati nag? Ma ne ko ci lan? Mu ne seen mbër ma jóoru si na de. Ma ne kuy mbër ma? Mu ne Alaaji Malik. Mu ko jóoru si lan? Mu ne ko jébbul si na. Soo yónnee waa jooju jox ko junni, jox ko sëñ bi, xanaa nag léegi mën ngaa jébbul. Góor gi Samba Ngoti ne ma ni ko Alaaji Malik bu jébbaloo dafa gis lu ko doy, waaye man gisuma lu ma doy. Nee na ñu jikki coow li dal di siiw ci njaare. Góor gu ñuy wax Ibrahima Kandji, bàyyi Cheikh Kandji ma ne fa nekk, dégg coow li mu étonné leen lool comme ni jamono bi riire léegi. Góor gi Cheikh Kandji dugg saxaar dikk ci Alaaji Malik ci Tiwaawan, nettali ko dégg bi. Alaaji Malik ne ko man, mu ne ko waaw. Alaaji Malik mer lool, dal di dajale mboolem taalibe yu mag yi ak néegu ndeyam ak néegu baay bi yëpp, dal ñu Ibrahima Kandji nettali li nga wax. Ba mu nettalee ba àggal, Maodo nag ni leen lu ngeen ci xam. Waalo waalo yi dem ak seen jukko, doomu Ndar yi dem ak seen jukko, lébu yi dem ak seen jukko ba àggal. Góor gi Alaaji Abdu Faati ñen ni ko man de ni ma ko gisee fii, mu ne am, mu ne ko moo di nga yónnee fa ndaw noppiloo ko, ndax ay bokk ngeen, te boo toppee sa jukko ba dal ci kaw di nga am yaraanga. Alaaji Malik ni ko wax nga dëgg, boobu kàddu day kàddu bu teey la. Kum ca war a yebal? Abdou Fati ni ko bul yebal sa néegu ndey, bul yebal sa néegu baay, te bul yebal waalo waalo, bul yebal lébu. Mu ni ko waaw kuñ ca mën a yebal? Mu ni ko kenn laa gis mu am teey boo xam ne ku ko fa yebal dana dem wax li nga bëgg a wax ci fit wa mate na. Mu ni ko kan? Mu ni ko Babacar Sall, rakku Sëriñ Mayoro Sall, bàyyi Alaaji Abbas Sall, rakk ji. Bu ñu wax Babacar Sall yi loxo Babacar Sall loxo yi dafa jigoon, ku ko xam ne la. Waaw kay, waaw. Góor gi Babacar Sall dikk Alaaji Malik ni ko dama la bëgg a yónni. Mu ni ko fan? Mu ni ko ca Mor Bamba, ndax li ma lay wax daa ko wax. Alaaji góor gi Babacar Sall jooy ni ko billaay bu doon gaynde it danaa def sama loxo ca taat ya, ndegam moom nga bëgg. Mu ko demal solu ji dikk. Mu dem solu. Nee na bi may solu maa ngi yor law réeru 12 coups. Nee na ma dox ko def ko ci sama pooj. Nee na ma dikkee Alaaji Malik ni ma dama la bëgg a yónni ca Mor Bamba, lii ma lay wax na nga ko wax ba mu jeex tàkk. Boo demee ni ko coow li bare na lool te dara rafetu ci, te lépp ngi jóge ci wàllam jëm ci sama wàll, te rus naa dal ci kawam ëllëg may dajeeg ñama boole bokk gi ca yowmal xiyam, ñu naan ma lu tax nga def lii, waroon nga ko tare. Boo demee ni ko nag coow li muy bare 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 bare, war na réfléchir, moom war na xalaat. Ni ko na fàttaliku keroog ba mu naan alhamdulillahi alladi axrajani min azulumati ila nuuri ca nga buccile. Ni ko na fàttaliku boobu tàkkusaane aljur. Mais ko na fàttaliku keroog sunu taatu xuntu ga maag moom ca njaarnde ca tàkkusaan. Ni ko bu fàttali ko yooyu ñaar ak bind bi ma ko mujj bindal ci téere bu ñuy wax Ihmiraar, mu ne ko bu fàttali ko yooyu dana xam ndax man Malick danaa wëlbati koy jébbalu ci moom wala déet. Te boo demee ni ko bu fekkoon ci ni may jigéen, xool naa jamono bi ba jamono bi daj, gisuma fi lu dul ku mu wattu Cheikh na Ahmad Tidiane dong mooy góor sëy naa ak moom. Mu ni ko rawatina bi nga xamante ne jamono bi ay jigéen rek a fi nekk, benn góor nekk, tarixa Tijaan dong nga fi nekk, tarixa góor, te maa ngi ci man Malick. Ko boo demee ni ko ñetti kuur maa ko ko def.
Ko maa ko mag fuuf, du ma moroom. Ni ko maa ko raw fuuf, du ma moroom. Ni ko maa ko ëpp Yàlla fuuf, yii ñetti fuuf maa ko ko def. Te ni ko nag bu ma déggatee dara yëngu, lépp lu mu yëg muy yëngu rek, na xam ne man maa ngi jëm ci kaw. Yëg bu boobaa moo ko bàyyil dara. Babacar, ndax daa ko wax? Mu ni ko billaahi si dinaa ko wax. Seydi El Hadji Malick ba muy bëgg a dem, góor gi Abdou Fatim Ñang ni ko boo demee, xam naa ko sama mbokk, boo ko joxee loxo, bala ngaa bàyyi loxo bi, waxal sa soxla ba àggal, sinon bu loxo bi wàcc ci suuf rek dootoo xam dara. Muy ko baax. Am na góor gi Ibrahima Kandji, ñu dugg section, wàcc Thiès, jël saxaar wàcc ci Njaaréem. Góor gi Babacar Sall xëy bëgg a dem, góor gi Ibrahima Kandji ni ko déet, bul dem, bàyyil ma woo Tijaan yëpp ñu daje, ku ci am fetal ëndi, ku am jaasi ëndi, ku am yet ëndi, ku amul mu wuti mboob ñu dikk ak allumette ñu wër kër gi. Boo duggee ci biir wax bu dara yëngu rek ñu taal kër gi, toog ci bunt bi, ku génn ñu rey. Dal ñu woo taalibe bi yëpp ñu daje def noonu. Ba set na góor gi Babacar Sall sol dàllam dugg ca biir kër gi. Ibrahima Kandji taxaw di jaabante di xool gaañ. Mu duggee ba ci biir, di dugg di dugg ba agsi fi Sëriñ Bamba toog. Nit ñaa ngi ko wër ne lu mat nee na 10 nit wala loolu, ñi nga xam ne ñoo ko jege. Nee na xuus su nooy gi ci kanamam, ñu defal ko espèce su gisi boo xam ne loxoom rek moo fa xaj, li ci des ñu giriyaat. Nee na ma jox ko loxo, mu jox ma loxo, nee na ma ne yëkk tey ci loxo. Nee na mu bëgg a rocc loxo, ma téye, mu xëcc, ma xëcc, mu xëcc, ma xëcc, mu xool ma xool, mu ni tekk, ma fab sama loxo càmmoñ bi téye ko ci kiwu jara bi, sukk sama benn tànk, fab bii dugal ko ci sama poos, dindi sécurité lawru rek. Ni ko góor gi dul fen mukk, tey jëkkëri góor ñëpp moo ma yónnee ci yow Alaaji Maalik. Nee na mu ne ma takallam bil arabiyati, waxal arab, takallam bil arabiyati. Ma ne ko arab langu jaambur la, man wolof la. Wolof yii ma nàmp sax wóorul ma koy génn di dem di seeti beneen lang. Te it ki ma yónni ci wolof la ma yónni woon, ci wolof laay wax liñ ma yónni. Ni ko nag Alaaji Malick ne dal di commencé ni ko Alaaji Malick waxee ba mu jeex tàkk. Nee na nag ni yàlla loxo ba ni ko loo may tontu nga wax ma ko nga dem. Muy ma ki nga yónni day mat na kilifa sëkk, waaye yow it mat nga ndaw sëkk. Nee na ma ne gees ni ko bu ma ko waxati kat, mat ndaw a tax ñu yebal ma fi. Mu ne ko waaye boo demee ni ko nit ñee wax, waaye man de waxuma dara laa waxul, dara dara laa waxul, te bala nga fi jóg daa xam ne waxuma dara. Nee na ma génn, góor gi Ibrahima Kandji ni ma na nga def da nga àggul. Nee na ma ne ko ah kay, ci bi àggul, wax naa lépp. Nee na muy ma, nee na mu wéri jooy daal ñu te dara xewul. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko waay waay sunu jàlloore foofu na rek ni nu bëggee woon amee wunu. Nee na waaye bi nu àgg ci kër gi bay waaj a añ rek, mu dégg ndënd yi ci biir njaare. Sëñ bi nee na ku mu dégg te nga wax ci tijaan yi dara daañ la nangam nangam.
Partagé leen mu yaatu sama gars yi, après ma ñëw indi ci ay leeral. Ngeen déglu bu baax audio bi, du samay wax, ay seen wax la ñoom, dama ko teg ki nekk la ñu wax.
Seen kanam. Nee na ba mu waxee nag ba agsi ci ndënd beeg li ñu wax, nee na Maodo ci laa gisee mu ree ba déggee gi génn. Mu ne ci moom benn taalibe tijaan dong la ñu seqal tax ñu bàyyi taalibe ci def yëpp. Waaye sama waay lii la bii affaire demee lu la mën a wax. Wax bi ñu naan dafay jébbali ci moom. Xel mi fekk yi fii la tàmbali. Sëñ Ba moom moo jël ci Alaaji Maalik salaatu faatiha ca ngàmbu ci li. Voilà.
Maa ngi sant, di leen sant, di leen gërëm. Ndax ni ku nekk sañ nga tëggoo la nga fekk. Noonu ku nekk sa nga tëggoo sa bopp. Baax na ci kon.
Waa sama gaay, yaakaar naa ni waxtaan bi ñun ñëpp ñoo ko àndandoo dégloondoo ko. Te lii nag du samay wax, ay wax la yuñ fi fekk, ay wax la ñoo xam ne ñoom seen biir ñu am tur ci mbooloo yi, ñu ne kat ci lislaam ñii ki doon wax nii ci lislaamu Sénégal, ki doon wax nii maanaam bokk na ci ñi nga xam ci lislaam ñu ne ñii ñoo ŋànk lislaam gi, ñi ñooy delluwaay ci lislaam, kii nii ci la bokk. Léegi dégg ngeen histoire bi mu nettali ci diggante Serigne Touba ak Alaaji Malick ak sunu histoire yi maam yi lan moo ci amoon. Ab audio la Ab wax la bu jóge si Tijaani ñu wax ko. Yéen ndaw ñi, utiliser leen seen xel. Léegi ngeen dem tamit, boo leen demee ca murit ba, ngeen gis fa ñu fa am kàddu, ngeen gis fa ñu fa am tur. Waxuma leen El Hadj Malick sax de, kii moom aj na El Hadj Malick moom kaweel ko Sëriñ Bamba. Déglu ngeen kam wax ji li mu wax, seeni wax la ñoom, pas comme man samay wax. Te wax ji sax ñoom nan koy nettalee, te ku ci nekk ni nga koy nettalee de, nan koy nettalee ban toogee fee. Après jour boobu ñu gis kii toggal ko ceebu jën, soxna diw sàngam bu sant Njaay moo toggal Serigne Touba ceebu jën mu lekk. Comprendre nga loolu ngeen di dégg. Mu dem ne ba mu yàgg bis boobu sax da doon wis. Comme seen genre wax yi ni wax yoo xam ni di raconter histoire yoo xam ni histoire yi moom boo ko déggee da nga naan lii dëgg la, da nga naan lii dëgg la. Léegi man exemple bu ndaw rek mën naa leen ko indil ci comme côté murit. Léegi ma indi leen benn exemple rek, du samay wax nag lépp nag, ay wax yi nit rek laa jël teg ko de, waxuma dara pour li nga xam ni moo am. Léegi nag wax ji après yéenay càmbar, ngeen xool ku ci nekk la nga gëm rek, yow la concerné la nga gëm. Waxuñu pour ay weddi pour kii, mais pour yee askan wi quoi. Pour man lii ay fola, lii moom ku leen topp moom wax dëgg Yàlla da nga dul comprendre yow fan nga jëm quoi. La yow kan nga war a gëm, kan nga war a gëm quoi. Léegi dama leen indilaat beneen kilifa gu mag ci yoonu murit, kilifa gu mag a mag. Léegi li mu wax, léegi man kan ngay gëm laa leen di laaj, kan ngay gëm ak kan nga war a topp yéen ndaw ñi? Man loolooy sam problème, loolu mooy sam problème. Léegi kaay leen mu indilaat leen ku mag koo xam ne moom moo wax, pas man mu indi leen waxu jàmbur rek ma tegal leen, pas man maa wax, ngeen déggal seen bopp. Léegi kan ngay gëm quoi? Problème bi loolu la. Kan ngay gëm? Kan ngay gëm quoi? Kan ngay gëm? Kan moo nekk ci dëgg? Boo gëmee kii da ngay weddi kee, nga weddi kii nga gëm kee, te ñoom ñëpp ku ci nekk nee nañ kilifa lañ, ku ci nekk nee nañ ay exemplaire lañ ci lislaam, ku ci nekk yow yaay delluwaay bi ci lislaam. Mais na léegi lii moo indi problème histoire Sénégal tamit ci livre yi, livre Sénégal lii moo indi problème histoire bi, ndax ku bëgg a ñëw nettali sa maam ne jamono yooyu moo toog ca bureau ba Ndar, maamu jàmbur yëpp lekk yàpp xaj, moom lekk yàpp xaj, kee day bañ, kee ñëw indi histoire am teg. Te histoire yooyu est-ce que amal nañu njariñ tamit teg ci tamit ba ci ndaw ñi ñu waxante li nga xam ni mooy lu ñuy jëmale kanam quoi. Pas comme yi xaaral, dafa am benn vidéo bu ma leen bëgg a tegal rek, ndax booy wax nga ciy indi ay kii ay firnde dafay gën a am solo daal. Day gën a am solo ngay wax nii rek di wax, mais boo indee wax ne kii diw sàngam la moo wax lii, ngeen déggal ko seen bopp. Pas samay wax man, ngeen déglu ko seen bopp. Waxi diw sàngam, pas man. Dafa am vidéo bu ma leen bëgg a indil, ndax waxtaan day am firnde quoi. Comme pas man samay wax ma ñëw indi leen samay wax, mais ma tegal leen seen wax ñoom seen biir li ñuy wax, ku ci nekk li nga ñëw di ko wax, léegi ma tegal leen ko. Maanaam day gën a loolu day gën a kii daal ci waxtaan wi, dafay gën a leeral waxtaan wi. Waaw, man nu mu demee nii sama message yi mel ni lu dem. Sama gars yi ngeen partagé mu yaatu, dafa am lu ñu bëgg a leeral lu am solo. Pas pour ñii seen wax yi man, mais pour sénégalais yi, pour ndaw ñi, pour ñi nga xamante ni si maanaam yéen ngeen am seen xel ñu leen di fowe. Man yéen ñooñu yéen a tax may wax, mais du ñii ku ci nekk yaa ngi lijjanti sa bopp, ku ci nekk yaa ngi toog lijjanti sa bopp, sa bopp ngay lijjanti. Léegi pour ñun, man ana wax sëñ bi laa bëggoon indi man. Sama gars yi su ma ko gisul tamit ma leb ko rek expliquer ko noonu. Waa am na kenn daal ci gars yi gisuma kii bi. Léegi moom li mu expliqué moom tamit ci wàllu sëriñam, xam naa tegoon ko moom a gënal quoi, nga xam du ma ko nettali, du ma ko nettali, ma teglu koo xam ne kilifa la mu wax ne sëriñ bi moo bind ci loxoom moom ci boppam, mu ne sëriñ bi dama leen wax li ñii wax, di leen indil li nga xam si mooy li nga xam si moom lañ teg ci taabul bi. Léegi maanaam ku ci nekk di ko wax rek sunu paa yi comme tarixa yi, maanaam ñu xool ñoom seen wax yi. Lii amul benn diingat bu fi nekk, amul wax ju ñàkk teggin bu fi nekk, amul wax ju ñàkk woroo bu fi nekk. Ay wax la yu nu teg, ñaari nit wax, kuréel gii wax, kuréel gële wax, ñu indi ko tegal leen ko ci table bi. Kooku nee na vidéo bi laa gisul, dama ko denc sama téléphone, mais xaw ma fan laa ko denc exact. Mais moom ci boppam moom moo ne yéen xam ngeen ki may waxal, bëgguma tudd turam ndax ñii boo tuddee turam ne sëñ nga nettaliwaat na sëñ di wax sax ñu ne ñu lay saaga ndey ak lu nekk ñu koy wax, surtout côté murit yi moom ñoo dàq loolu, moom dañ lay saaga ndey.
Ak menace ak dinaa la koj, dinaa la rey. Comprendre nga? Moo tax kon pour wax histoire Sénégal li mu demee sax dafa metti quoi, dafa metti. Léegi man sëriñ boobu moom nee na ku mag la ci yoon wi, mu ne kataballaahu yi nga xam ni maanaam sëriñ bi moo ko bind. Kataballaahu, xam ngeen ki may waxal, mën naa leen ko comme sëriñ Sam Mbaye exemple. Li nga xam ne wax na ko, nee na kataballaahu, Yàlla sunu borom moo bind, Yàlla sunu borom, te ku mag la ci yoon wi, am tur ci yoon wi. Mu ne moom Yàlla moo bind, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo bind ci kataballaahu yi. Mu ne sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko jox, mu ne ko Sëriñ Touba maanaam kawe na, maanaam Sëriñ Touba Yàlla sunu borom aj na darajaam ba mu kawe yonent yi. Yàlla aj na darajay Sëriñ Touba ba mu kawe yonent yi. Vidéo boobu laa leen bëggoon tegal sëñ Sam Mbaye, bu ngeen duggee ci YouTube bi di ngeen ko gis, moom moo ko wax, te nekk ku mag ci yoon wi, nekk koo xam ne delluwaay la ci yoonu murit. Léegi kii tamit delluwaay la ci yoonu Tijaan tamit, ngeen dégg ko li mu wax. Kee moom waxuma la Alaaji Malick, mais sëñ Sam Mbaye moom dafa kaweel Sëriñ Touba Alaaji Malick. Moom waxuma la Alaaji Malick, mais daf ko kaweel yonent yi. Yonent yi ñoo gën a kawee Alaaji Malick, yonent yi ñoo gën a kawe. Mais léegi kan la ñuy gëm? Dama leen di laaj mbokk sénégalais, yéen mbokk ndaw ñi, kan lan war a gëm? Kan lan war a gëm quoi laa leen wax, ndax sëñ Sam Mbaye kilifa la, kii di wax nii kilifa la. Ñi bokk ci yoonu Alaaji Malick ba nekk ci jal bi wala toog di am ay taalibe yu bëree bëri war seen ginnaaw, ñooñu ay kilifa lañ. Léegi ñaari kilifa ci Sénégal comme murit, kilifa murit, kilifa tijaan, ñoom ñaar ñu wax wax ju waroo. Kii ñëw ne Bamba moo sut Maodo, ndax kii déglu ngeen wax ji, vidéo bi déglu ngeen ko bu baax a baax, déglu ngeen audio bi, nettaliwu ma ci dara, nekkut lenn lu ma inventé, ay wax la yoo xam ne ñuy teg nañ ko. Léegi mbokk sénégalais, lii nan lañ mën a bindee livre Sénégal njëkk? Livre Sénégal lii moo ko indi problème bi. Bureau ba ca Ndar, tubaab bi ni ñu ko expliqué, waa Tiwaawoon ni ñu expliqué ci tubaab bi ak digganteem ak Alaaji Malick du benn ak murit yi ni ñu ko expliqué. Waa Touba fi sëñ Touba toll kenn toll fa. Te ba pare ci expliqué, te boole ko expliqué bi, man li ci gën a doy waar mooy expliqué bi comme da ngeen di dégg comme ni ñuy expliqué sëñ bi jour bi kii moo toog taal añ, kii moo toog taal ataaya. Mais kaay leen di jéglu mbokk sénégalais yi, tuuti rek laa leen di may ci leer pour rek wax ji leer, du pour répéter kii bi, mais ngeen déglu kii comme wax ji ni mu ko waxee daal, ngeen déglu ko, ñu ànd dégloo ndoo ko comme ni mu ko waxee. Sëñ bi ñëw na bañ toggal ko ceebu jën ban kii ko, boo demee ci murid bi ñu wax la lii, mais kan moo nekk ci dëgg quoi lay laaj. Ba pare ak ban bennoo lan bennoo, ak kan moo ak nan ngeen mën a toogee fii naan ay gëmante na, nañ waxante dëgg waay.
Li gën mooy nga dellu ba yeneen jamono. Mu ni mënatul dellu, dal di ne ana Alaaji Malick, boobu Maodo sax ajeegul, Malick faa wàdd lañ koy wax.
Ana Alaaji Malick booba Maodo ajeegul, dégg ngeen, booba Maodo faa wàdd wele lañ ko doon wax. Xam nga kii indi na ay wax yoo xam ne teg ko netti lii nii, nettalee ko comme nii ba wax la ne booba sax ajeegul affaire yooyu. Mais léegi kan moo wax dëgg laay laaj quoi mbokk sénégalais yi.
Mu ni ko ndax mi ngi gaaya? Alaaji Daam ni ko déedéet, léegi mi ngi ngàggu ci le.
Gis nga muy wax ba tudd tur ne Alaaji Daam ne ko déedéet, mu koy laaj naan ko Alaaji Daam ndax ma nga daaya, Alaaji Daam ne ko déedéet, léegi mi ngi njugg xooma ban dëkk. Mais te ñoom ñëpp nii la ñuy nettalee ba wax ceebu jën, ba wax ceeb ba mu fa lekk lan la sax ceebu jën. Mais sama waay man ku nu yàpp laay wax.
Dagana nangam kilomètre diggante fa Dagana sorewul, à peu près 7 wala yu demee noonu. Maam fa watte yaayu Alaaji Malick moo fa am tool, ñu koy wax toolu jéeri. Bu nawet jotee
Moo fa am tool ba wax tool bi nu mu tudd toolu jéeri xawma lan. Mais kan moo wax dëgg? Te murid bi buy nettali nii lay nettalee, mais ñii kan la ñuy fooye wala lu xew?
wala ñuy nawet yi, bu noor jotee wuti ci gaaya. Gas na ca tool ba teen tudde ko ngàggu ci le. Li ma trompé nag moo di ngàggu ci le lan lay signifié, moom laa laajul mag, mais teen ba daal moo tudd ngàggu ci le. Alaaji Daam ni ko foofa la Maodo nekk. Mu ni lu mu delloo ko du yóbbaale dara, na dem ci Hadji Malick pour jël ci wér du Tijaani moom Sëriñ Bamba. Bi mu dikkee keroog di bésu àllarba, Alaaji Daam takkal ko naaga. Naaga mooy gëléem gu jigéen.
Gis nga ne li mu ko takkal, wax turu giléem ga, ne wax sax lan la ko takkal. Naaga, naaga mooy turu giléem bu jigéen. Kañ la ñuy gëm? Laa leen di laaj, mbokk sénégalais yi. Mais kañ la ñuy gëm lii? Day def loo xale yi quoi. Kan la ñuy gëm? Naaga wax na turu giléem ne mooy giléem bu jigéen. Nañ
Sëriñ Bamba la mu sal moo di compaletu ruum, baxa ruum.
Wax na ba sëñ ba lim sol ne completu baxa rouge, xawma ruum, xawma rouge, xawma nu mu ko waxee ba dégg dégg doo ngeen ko nii. Mais lii ñii ñan lan yàpp laay laaj man ñan lan yàpp sax, waxuma dara, ñan lan yàpp? Kii ñëw na wàcce maamu jàmbur, ñëw toog fii wax complète jour ba ceeb bam lekk. Boo demee ca murit ba ñu wax lii, mais kan moo wax dëgg? Ak fan ngeen nekkee benn?
Am turki dara, am ca dara, am ca kaala. Gannaaw bi mu jullee tisbaar ba ni tuuti ca la war naaga ga ànd ak juróom benni taalibeem.
Wax na heure bi mu dem, dafa julli tisbaar ba ca tuuti, comme waxtu tisbaar ba ca tuuti ca la wat naaga ba xawma ànd ak kan ak kan. Kan ngay gëm?
Mu àndal ñi mu àndaloon dikk. Wax nañu ni kenn ka Cheikh Ibra Fall la, muy juróom ya xawma leen.
Waa gis nga juróomi nit la noonu, wax na ñaata personne la woon, ne juróomi nit la, kenn ka diw sàngam la. Yéen a ko déggandoo, mbokk sénégalais yi. Li ma jëm du ci ñii, du ci benn tarixa, du ci benn ñoom ci seen waxkat yi, du ci kenn ku may dellu, mais li ma leen di delloo mooy ci Yàllaa ko yonentam.
Mu jëm ci ngàbbu ci le di fekk ci Seydil Hadji Malick. Bi mu dikkee ba ngàbbu ci le, daje na tàkkusaan jaa ngi rëcc. Maam Fa Wade moo dogale Sëriñ Bamba ci
Gis nga booba tàkkusaan bi mi ngi xaw a rëcc quoi, di wax bay wax ay temps comme heure yi nga xam ne tàkkusaan fii, tàkkusaan mi ngi waaj a rëcc, comme ni muy nettali histoire. Kan moo wax dëgg? Te ci sëñ Bamba la ko jëmale. Boo demee ci murid ba la ñuy nettali ci sëñ Bamba bokkut ak ni ko kii nettale. Ku ci nekk tuutal sa morom, nañ waxante dëgg waaye sama waay te joxante cër.
Buntu kër gi. Sëriñ Bamba ne ndax fii la kër Sëriñ Malick? Mu ne ko waaw. Moom man day ganam laa, moom laa soxla woon. Maam Fa
Gis nga wax na ba benn tudd benn tur ne ndax fii mooy kër sëñ Malick, xaw ma Malick bu mu ci jublu.
Tey ci nootu gëléem bi muy yëg Sëriñ Bamba wàcc, mu jëlal ko bagaasam, dugalal ko ci néegu Alaaji Malick. Fekk Alaaji Malick booba ma nga ca bopp tool ba.
Waa gis nga ba mu koy dugal ca néeg ba, moom maam ba ma nga ca bopp tool ya. Déglu ngeen de, comme mu ngi koy dugal ci néeg ba, mu ngi koy dugal ci néegu diw sàngam, ba muy dugal bagage si néegu diw sàngam, fekk maam booba ma nga ca tool ya. Te ñii ñëpp nii seen même expliqué la, même expliqué, même expliqué. Kii ni mu wax nii, boo demee ca ñële ñu wax sens contraire bi expliqué. Kan moo wax dëgg? Kan moo wax dëgg?
Fa ay fan def fa benn mbaar di def xalwa ci boroomam. Maam Fa Wade gannaaw bi mu ko installé ba noppi, mu wax Alaaji Malick Sarr. Alaaji Malick Sarr moo jur sama yaay, moom la Alaaji Malick mayoon.
Ku jur yaayam moom lay wax nii fi mu toll nii ne moom lañ ko wax, mais déglu leen façon raconté yi, te foo dem nii même raconté.
Taawam ñu taawloo sama yaay. Alaaji Malick Sarr boobu mooy magum daara ja. Sama baay boobu ma nga fay jàng toll ci waaw, sama yaay ci la sëñ Muniru Lo. Booba sama baay ma nga fay jàng war a toll ci Iqra. Sama magu baay bii ma nekk li affaire bi mi ngi toll ci Yaasin wal Qur'aanil hakiim.
Wax na baayam moom fa mu toll, ma nga toll ca Iqara, ma nga toll ca Iqara. Léegi kii magu baayam ma nga toll ca Yaasin. Mais façon expliqué yi kan ngay gëm? Te boo demee fee ni même expliqué. Dañu waxante dëgg sama gars yi, sama gars yi sànni leen kër te bañ a sànni ay bopp yu xonk. Yow mi sànni bopp xonk dañ lay sax sànni la. Bu fekkee bëgg nga déglu nga déglu, bu paas bi bu la neexul nga quitté nga dem sa yoon. Fii kenn forcé wu fi kenn sama waay, fii forcé wuñ fi kenn ne da ngay ñëw nekk ci phase bi fa force. Phase yi bëri na, wax ji bu fekkee neexu la nga màtt sa bakkan wala nga jóg nga dem nga désabonné, neexalul la fi. Bul fi sànni ay bopp yu xonk, dinañ la sax sànni la fële sama waa ji. Bu leen ñu fontoo, ku bëgg a déglu nga déglu, ku bëggul déglu sa affaire la, nga dem ci yeneen page nga déglu. Forcé wuñ kenn pour nga dégluñ. Boo bëggee bu dee wax ci lu lay metti la nga bëgg a tontu, nga def sa live wala ngeen xool seen groupe yoo leen di créer pour contre ñu. Dëgg rek lañ fi yow, waxuñu fi dara, dépassé wuñ fi kenn, ay vidéo lañ jël rek teg di commentaire.
Maam Fa Wade ni Alaaji Malick Sarr moom mii magu daara ji, demal ko nag dikk na, xaw ma lu muy def ci àll bi, am na gan ci kër gi. Maam Alaaji Malick Sarr dem ba tolloog mbaaru Maodo bi ci bopp tool bi, dal di xàddame ko. Seydi Alaaji Malick ni ko kooku, mu ne ko maanaam Malick Sarr.
Mu ni ko lan la? Mu ni ko sama ndey nee nga ñibbi ci kër ga ndax am nga gan. Mu ni ko kana?
Waaw, tudd na tur léegi ne man la Malick Sarr, sama ndey nee na am nga gan, nga dem ñibbi ci kër ga. Léegi li mu tax ma tegaat nii pour di leen wax seen wax yi, maanaam pour ngeen di bàyyi xel ci seen wax yi, maanaam ak ni ñuy nettalee histoire yi. Ndax léegi kan moo wax dëgg? Xam nga kii nettali nga naan ba ma demee fee jaar ca bitig ba Malick Sarr wax ceebu jën ban fa togg ak léegi. Léegi nga dem ca kële kële ne la supp kànja ban fa togg tamit jour boobu ba fa kii ci Maodo la koy jëmale, supp kànja ban fa togg ak lii lii. Ba mu ñëwee mu supp ne rëpp ci kanamu sëñ bi. Sëñ bi moo ko moom, mu seedeel ko ne yow sëñ bi Yàlla nga, yaa ma moom ak yaa ñu gën ak yaa gën suñuy sëriñ. Ma histoire yooyu mi ngi ci biir kii, mi ngi ci biir. Bu ngeen ma weddee dem leen déglu ay histoire gànnaar ay ñeneen ak ñeneen, ay ñu bëree bëri ak ci sëriñ yu mag a mag. Mais léegi problème bi mooy mbokk sénégalais yi, nañ waxante dëgg. Nan waxante dëgg sama gaay, nan waxante dëgg, nan dénkante dëgg. Yéen ndaw ñi ngeen utiliser seen xel yi. Léegi gis ngeen histoire Sénégal ana nan lañ koy bindee, ndax kii dina d'accord lan wax ci Serigne Touba? Audio bi ma teg nii, ndax kii dina d'accord histoire Sénégal li may dégg ngeen koy nettali ci Serigne Touba, ndax kii dina d'accord? Du d'accord de. Léegi ndax waa kër Serigne Touba dinañ d'accord ci histoire Sénégal bi ñu bëggoon bind, maanaam ñu bëgg ko bind, maanaam ndax buñ raconté lii ci jamonoy maam, jamonoy gouverneur ba mu fa nekkee, kenn ñëw ne Bamba ba mu nekkee bureau ba ca Ndar ñëpp kii ñu jox leen ay yàpp xaj ñu lekk ko, sëriñ sëpp lekk nañu yàpp xaj. Léegi kële ñëw ne maanaam kii wax li moom it ci waxam ci ay Bamba, li mu wax nii Bamba Maodo moo sut Bamba, li mu wax nii ndax Bamba bu gisee diine ci Maodo la ko gisee. Kii jóg ne ndax seeni wax laay kii de waxuma man waxuma ko, li kii wax laa ci audio bi li mu wax, te ku ci nekk leneen li tamit bu leen fontoon nit ñi laa leen wax. Billaahi, maanaam tijaan yi li ñu wax nii loolu rek ngeen di wax, ñoom am nañ droit, ñoom it ñu wax lii, am nañ droit de bu mag a mag. Li ngeen di toogee toog ne ba ban toogee ne sëñ Bamba kat yàpp xaj la doon lekk ak ba non dégg maa sëñ Bamba, maanaam sëñ Bamba ba nekkee ca bureau ba ca Ndar ñëpp a lekk yàpp xaj ba mu des sëñ Bamba. Waaw, sëriñ si yëpp yàpp xaj lañ doon lekk. Léegi ñoom am nañ droit, ñoom tamit ñoom ñu ñëw raconter seen histoire comme ni ngeen wax rek, ñu wax seen sens contraire waxtaan. Ay nettali rek la, comme li ngeen nettali ko ci nette ko ci rek teg nettali sa war sa nettali ku mu neex nga xool fa la fa sa xel doy nga gëm. Loolu seeni nettali la, seeni histoire la, seeni histoire lan. Waaye man li ma ci gën a kii moom mooy ñii ñoo leen tane tijaan yi. Tijaan yi moom live bi mën nga ko def ba pare kenn du la ci saaga ndey, mën nga ci def ba pare kenn du toog di la menace. Waaye murit moom ay menace lañ ciy boole moom, loolu moom moo gën a metti ci seen yoon wi. Waaw sama gaay, waaye kii moo may woo yàq sama live. Léegi comme histoire yi nii la demee, léegi ñoom ku ci nekk nettali seen nettali. Waa léegi nañu xool léegi ñay nettali ñoom ban njariñ lan amal lislaam, ñay nettali fan lan taxawoo lislaam. Léegi dundu maam yooyu ñuy nettali ban important la am si ñun, comme kii taxaw aj Bamba wàcce Maodo, kii wàcce Bamba aj Maodo. Bamba ak Maodo ñooñu lan nekke woon di ko góorgóorlu ci lislaam, nañ leen ko rafetlul quoi, ñu fàtte leen quoi, ndax ñoom nekkuñu fi, nekkuñu fi. Te ñuy wax ñépp ci Bamba, ku ci dem ba tudd Bamba tegoo ci lu baax. Ci waa këram laay tàmbali, seen waa kër yi laay wax, ku ci dem ba tudd Bamba tegoo ci lu baax, ku ci dem ba tudd Maodo tegoo ci lu baax. Ndax Bamba buñ demee ci waa kër différent bi moom lenn la, mooy murit moom dañuy dóore di menace, di menace, di dóore, di toj ay kër. Loolooy différent bi. Moo tax ñee ñoo leen tane, ndax ñee moom da ngay wax ba pare, tijaan yi moom da ngay wax ba pare ñoom dañ lay gëm wala ñu weddi la ñu dox seen dox. Mais murit moom dañ ci boole menace ak dóori ak xoqalaat ak ay saaga ndey ak sànni bopp yu xonk, lépp ñoom rek la, du ñeneen. Nañ waxante dëgg li fi am ñaam moo nekk ci Sénégal. Léegi ñu ñëw léegi ci histoire Bamba ak Maodo ñu teg comme léegi li nga xamante ni si maanaam ñu ngi koy wax léegi, ña leen di xeexal ku ci nekk boo toogee la ngay jiiñ mag ba, wax dëgg fa Yàlla du lu baax, ndax la nga koy jiiñ da nga koy yàllaal.
La nga koy jiiñ li Yàlla bind ma nga ca nosi mbindeefi. La nga koy jiiñ mooy suufeel yenent yi ak kii. Ndax wax naa leen ko sànq, comme li nga xam ne sëriñ boobu wax na ko, nee na Sëriñ Tuubaa waxam la, du samay wax, wax la yoo xam vidéo bi laa leen bëggoon tegal, vidéo bi gisuma ko. Boo leen duggee ci YouTube ngeen gis ko. Sëriñ Sam Mbaye mu ne Sëriñ Tuubaa ci kataballaahu yooyu sëñ Abdou Lahad Mbàkke doomu Sëriñ Tuubaa moo ko jox. Mu ne bépp yonent Yàlla aj na Sëriñ Tuubaa ba mu kawee yonent yi, ba mu kawee bépp daraja, bépp yonent muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa moo ko ëpp daraja fa Yàlla. Maqaama Sëriñ Tuubaa moo ëpp maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maqaama Sëriñ Tuubaa moo ëpp maqaama Moussa, Isa ak mboolam ulul azm. Seen waxkat yi bu ñu demee bay wax, ñoom li ñuy wax mooy suufeel Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci seen delluwaay diine, ci ñi nga xam ne kenn du leen tudd, kenn du leen weddi, kenn du leen tudd, kenn du leen weddi. Boo tuddee Sëriñ Sam Mbaye nga wax ñu saaga la ndey, surtout comme murit yi moom, ñoom moom ñoo ci gën a kii, dañ lay saaga ndey di la menace. Kii ngay tudd moo ëpp sa baay xam-xam, yow jàngoo. Nañu waxante dëgg, yow jàngoo, kii moo ëpp sa baay xam-xam, yow da nga soxor, da nga iñaane Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yéen a ko iñaane, yéen ñiy toog di business ci kaw Cheikh Amadou Bamba di ko waxal yu nekkut. Man seen histoire yi yéen ak waa guy gaag waa Dakar ga laa ci yemale, waa Touba, waa Tivaouane, seen histoire yi ngeen indi, kii teg fee Maodo wàcce Bamba, kii jël Bamba wàcce Maodo, kenn laa ci gëm. Yéen ñëpp laa ci yemale, seen histoire yi jarul dóor seen doom. Ndax problème bi kii day ñëw wax lii, kii ñëw wax lale, kan la ñuy gëm? Ba pare nga ne ñaar ñëpp kilifa la, ñaari kilifa yi seen wax yi woro, kii ne sama sëriñ bi moo ko ëpp daraja, taalibeem la woon, kii ne sama sëriñ bi moo ko ëpp daraja, taalibeem la woon. Mais kan ngeen yàpp? Da ngeen fooyee xelu nit ñi. Il faut nga am koo ci weddi wala nga weddi wotoo ñaar ñëpp. Li nag li war nag jullit bi, ki nga xam ne Yàlla moo la wàcce fee, moo la sàkk, moo la bind, moom la toppatoo dëkkuwaay bii di àdduna bi, mooy nga topp Yàlla, topp yonent bi salaa salaam, nga jéem a jàng sa diine lislaam, xam lan mooy jàng diine lislaam. Diine lislaam du diine maam. Maam yi booy boo kii jébbalu na ci moom, kii moo ko ëpp daraja, amuloo la solo yow taalibe bi. Yow li la amal solo, maam yi seen temps la woon ñu nekk fi, passé na. Seeni wax ñoom la concerné, liñ doon dund ñoom la concerné, mais Yàlla yónniwu la ci maam yi. Diine gi leer na. Diine lislaam li ngeen ciy jot du ay topp ci ginnaaw maam, mu lay digal nga koy, mu lay digal ngay def, mu lay tere ngay bàyyi. Ndax jaamu mooy digle ak tere. Jaamu mooy ndigal ak tere. Képp ku lay digal ngay def, mu lay tere ngay bàyyi, mu wuuteeg njàngale yonent bi salaa salaam, mu doon ci xalaati boppam ak mbir boppam, kooku yaa ngi koy jaamu. Nga war a julli, nit digal la ne la bul julli, nga bàyyi julli gi. Ñaari ndigal la, Yàlla moo la digal, kii sëñ bi digal la. Sëñ bi digal na la bàyyi julli, Yàlla digal na la julli. Léegi yow yaay tànn koo si jaamu. Bu dee sëñ ba da ngaa bàyyi ndigalu Yàlla nga dem ndigalu sëñ ba, sëñ ba ngay jaamu. Sëñ ba ngay jaamu. Sëñ ba nga gën a respecté Yàlla, sëñ ba nga gën a gëm Yàlla, lam la dig moom nga gën a gëm la la Yàlla dig. Ndax Yàlla wax na comme ci alxuraan bi lu bëree bëri, ñi nga xam dañuy julli, def lii, saraxe, def lii, boole ci julli nag, ñooñu am nan àjjana gi, maanaam xaalidiina fiiha, wax lim leen dig. Sëñ ba tamit ne yow boo julli nga topp ci yoonam, nga déglu ndigalam, nga kii ndigalam, moom moo lay may àjjana. Léegi ñaari waxi woroo la, waxi Yàlla, waxu sëñ ba. Léegi da ngay tànn fu la neex, nga xool koo ci jaamu, nga xool koo ciy déggal, koo ci topp. Da ngay topp Yàlla wala nga topp sëñ ba. Bu dee dégg ngeen ma, bu dee dégg ngeen ma. Kon léegi yéen mbokk taalibe yi, yéen ndaw ñi, yéen jeunesse bi, dama ne leen ngeen jàngi seen diine ba képp ku leen di wax ci diine ne leen wax li Yàlla digle, ngeen topp la Yàlla digle, pas topp sëñ ba, topp la Yàlla digle. La yonent bi salaa salaam doon dund, ngeen topp la yonent bi salaa doon dund. Mais ñoom ñëpp seeni wax yi dafa waroo dund yonent bi salaa salaam ak li nu Yàlla digal. Ndax Yàlla yónni wuñu ci benn maam, yónni wuñu ci benn maam. Moo tax jarul warulaa jaral yow taalibe bi ba tax ngay xarab ñee ndax li nu wax maamu jàmbur, wala ngay xeex ak ñee, wala nga ciy joxe sa bakkan, perte nga boo ko defee. Ndax Yàlla digalu la ko, doo ci am benn tuyaaba. Nga xeexal leen, nga xuloo leen, maam yi nekkatuñ fi, histoire la yu gaa yi di raconter. Histoire yooyu suul leen ko fële, ngeen xool li Yàlla digle ci diine gi, li yonent bi saas bi digle, ngeen nekk te xam ne loolu la leen Yàlla laaj. Waaye du ay défendre sëñ bi ak ñàkk défendre sëñ bi, ndax seen histoire yi xaw ma bu ci taxaw.
Ñi da leen di fooye. Histoire yi waroo, te histoire yi waroo yépp koo ci gëm yow, maanaam koo ci gëm boo xoolee sëtam moom fekkewul de, Bamba fekkewul, Maodo fekkewul, mais ñi fi nekk koo ci gëm yow yaa cay dee. Comme ni ñu ko waxee woon sànq, yaa cay dee. Yow koo ci gëm mooy lan? Da ngay nekk jaamam, jaam la lay takk, jaam nekk semeur boo xam ne du liggéey, ngay liggéey di ko jox li nga war a jox Yàlla nga jox ko ko. Yàlla digal la mu teral ndigalu Yàlla. Sëriñ ba toog na ne moom du julli te diglewul julli, digalu ko benn taalibeem. Ci loolu wan njiite la ci lislaam, wan yiite la ci lislaam. Mbokk sénégalais, utiliser leen seen xel, yéen mbokk ndaw ñi, yéen mbokk ndaw ñi, comme lii nga xam ne toog fii paa yi di leen paccoo, ku ci nekk ñëw teg gang maamam ak baayam, teg gang ci seen ji, teg seen gang fii, te lépp yéen a ciy dee. Li ma leen di wax, da leen di jaam Yàlla la leen di tere, di leen woo ci bokkaale Yàlla, di leen bayloo, takk leen ay jaam, ngeen di jël seen moonin di leen ko jox, ñoom duñ liggéey, duñ xëy, duñ gont, ba pare ngeen di yëkkati seeni milliards di leen ko jox, ay milliards yi milliards ngeen yëkkati leen ko jox, di leen jox ñuy dawal oto yu tooy xepp, seeni doom, seeni njaboot, seen lépp di business ci seen kaw, di business ci maam yi. Fii sëriñ bu fiy jàngale, li nga fi war a jàngale mooy qaala laa qaala rasul, nga jàngal nit ñi diine, lu nit ñi xam, lu amal nit ñi njariñ. Seen histoire yi amaluñu benn njariñ, muy dëgg ak du dëgg ak histoire Sénégal lii la amalul njariñ. Ban njariñ lañu amal? Mais ñu takk seen bopp maam yi, takk suñuy bopp baay, ba léegi yéen ngeen bëgg ñu toogaat takkaat seen bopp. Man de xàcc naa, man xàcc naa ba ma demee ba xam ne ñii dañ may fowee, ñii seen baay moo tax ñuy wax, seen maam ñoo tax muy wax. Boo demee fee nga dégg même histoire, déglu ngeen histoire Bamba ak Maodo, loo ciy gëm? Kan nga ciy gëm? Te ku ci nekk kilifa la, ki ci wax yépp kilifa la ci yoon wi, ku fi nekk kilifa la ci diine gi, te kilifa gi nekk ci diine yi xalif yi ñoo leen ko acceptel tamit. Day fekk sëriñ xalif sàngam toog, ku fi toogal maamam yor xilaafa gi dafay d'accordal kee xam-xamam ne kii borom xam-xam la, borom xam-xam la. Sëriñ Sàmbay xalif yi ñoo toog d'accordal ko maanaam xam-xamam ak sëriñ ki doon wax sànq. Ndax déglu ngeen mu taxaw wax waxam moom, image am moom ci boppam, mu ne Yàlla sunu borom ci kataballaahi, Cheikh Bamba moo ko bind, ne Sëriñ Touba Yàlla ci boppam moo bind, kataballaahu, Yàlla moo bind, Yàlla ci boppam, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo bind, Yàlla kilifa la moom sëñ Sambay, Yàlla moo bind ne Sëriñ Touba darajaam kawe na bépp yonent. Yàlla moo ko xamal Sëriñ Touba ne ko yow kawe nga bépp yonent. Mais nañ ko teg ci balaasu sariha, nañ ko teg ci balaasu sariha. Wax dëgg Yàlla, loolee sëriñ bi wax pour kaweel Sëriñ Touba ci kaw yonent, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo kawe Cheikh Ahmadou Bamba fuuf fuuf. Sahabatul kiram ñoo kawe Cheikh Ahmadou Bamba fuuf fuuf. Bu diine ñëwee tey ci Sénégal fii, nañ ko gërëmee sahabatul kiram, nañ ko gërëmee sahabatul kiram, ak lu mu kawe kawe, ak foo leen ko mënta teg, ak daraja goo leen ko mënta jox. Dama ni leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo kawe Cheikh Ahmadou Bamba fuuf, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën Cheikh Ahmadou Bamba fuuf, moo gën Alaaji Malik fuuf. Dañ koy weddi, dañ koy weddi, dañ koy weddi, ndax dañoo bëgg Yàlla ko yonentam ak turu sëriñ ba ku mu mënta doon ak daraja gu mu mënta doon, ñun dañ koy weddi. Ñun gëmuñu ko, gëmuñu ko, te duñ ko gëm, te duñ ko mës a gëm. Ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du moromu Cheikh Ahmadou Bamba, dafa war a leer. Donte sëñ Saam moo ko wax, damay tudd tur ba, donte moom moo bind, mu ne Cheikh Ahmadou Bamba moo bind ci kataballaahu yi, mu ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo bind ne Serigne Touba kawe na darajaam, kawe na bépp yenent, Serigne Touba kawe na bépp yenent, Serigne Touba kawewul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba doon jaamu Yàlla wala roy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii lan war a xamal nit ñi, lii lan war a xamal, te lii mooy dëgg, te lii mooy li nga xam ne waxu Yàlla la. Man jullit laa, man su waxi sëñ Samba yi du ma ko weccoog waxi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxi sëñ Samba yi du ma ko weccoog alquranu karim. Yàlla moo tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne moo gën ci alquran bi. Man damaa gëm alquran. Yéen bu ngeen weddee alquran, weddi leen alquran. Man waxu Yàlla du ma ko jëndeeg waxu Cheikh Ahmadou Bamba.
Moo xam moo ko wax, moo xam dañ ko ko bindal, moo xam dañ ko ko sosal, waaye du ma ko weccoog waxi ak sëriñ boobu lu mu mag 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 mu ñëw taxaw fii ci Sénégal, ay vidéo am des fi, donte faatu na, Yàlla ko Yàlla yërëm, mais dinañ leeral kat ne nii sëriñ ba la mu wax njuumte la. Li mu ne Sëriñ Touba moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kataballaahu yi ne dañ koo bind, mu ne dañoo bind ne Sëriñ Touba moo bind, mu ne Yàlla ci boppam moo bind ne Sëriñ Touba Yàlla jox na ko daraja bu kawee Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu duñ ko gëm, loolu du lu am. Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën Cheikh Ahmadou Bamba. Léegi nag lii moo indi problème Sénégal. Lii ci la ñuy toj këru nit, lii ci la ñuy dóor nit, lii ci la ñuy saaga nit, lii ci la ñuy menace nit. Jàngal leen nit ñi diine, ñii ku leen topp sànku. Waxuñu leen diine. Diine nekkul ni nga puus Muhammad sallallahu alayhi wasallam aj sa sëriñ, aj sa sëriñ, wàcce sëriñu ñeneen. Lii rek moo fi am ci tarixa yi, foo ci dem nii la. Maanaam ku ci nekk ñëw toog aj sa maam, léegi suufeel maamu ñëpp daal tamit teg ci. Suufeel tamit saw askanub lëmb. Ñaata d'habitants Sénégal ñoo fi nekk? Ngeen bëgg a toog seen maam ak seen famille yi daal yéen a fi gën, yéen a ngànk diine gi. Seen maam yi bu ngeen di nettali ci diine dañoo demoon jàng. Diine jàng la, jàng la, diine lislaam jàng la. Qaala laahu qaala rasul, jàng. Man mën naa jàng ba raw seen maam yi, keneen mën na jàng ba raw seen maam yi. Mais bëgg a teg benn famille rek, famille bi ngeen teg ko, ngeen ko famille bi lii la, famille bi ku ci nekk di xëcc sa boor, di concours taalibe, di concours juma. Moo tax yéen mbokk ndaw ñi, wax dëgg Yàlla, ku fi dee ba lakk dugg ci safara yaa mbugal sa bopp. Dëgg dafa leer, ndax da ngay dégg sëriñ bii wax lii, sëriñ bii wax lii, ba pare ngeen toog naan benn lan, da ngeen respecté, te du dëgg. Da ngay gëm kii wala nga weddi kee. Waxi sëñ Sambay ak waxi ki ma teg nii, jël leen ñaari wax yooyu ngeen peese ko. Waxuma la Alaaji Maalik, mais sëñ Tuubaa kawe na Alaaji Maalik si ñoom, moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom mu wax ko, moom mu doon kilifa. Kan ngay gëm? Kan ngay gëm? Kee kilifa la, kii kilifa la. Fi ngeen tey muriti fi ñu teg sëñ Sambay ñii fee lan teg Tijaan yi, foofu lan teg kii, foofu lan teg kii sëñ bi. Kan ngay gëm? Te seen waxi waroo même histoire ñu nettali ko, kii ne tàngal ceeb, kii ne lii, affaire yooyu bari na ci yoon wi. Waxuma la te ay si sax wala, mais doom da ngay dégg doom si suñ sëriñ si seen doom yi ci boppam wax wax yoo xam ni mooy tuutal Yàlla. Seen doom yi ci boppam, ku ci nekk sa doom wax na fi loo xam ne bàyyi fi loo xamante si boo ko waxee mooy moom suufeelal Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suufeelal bépp sëriñu jàmbur. Dem bay nettalante nettali yi ñaaw yi pour rek pour ay mbooloo. Yéen a respecté wul mag ñi, xoolaat leen bu baax a baax. Li ma dégg nii ci audio bi kii wax ko ne sëñ bi sulli nañ ko affaire yooyu, mooy comme ni nga ko waxee ban koy denc façon denc bi ñaaw bi noonu la ko ñee tamit di waxee. Même tudd si seen sëriñ si kenn ne sëriñ bii ba muy dee maanaam nii lañ ko suulee. Dinaa si jaar sëñ Babacar Si, dinaa si jaar sëñ Babacar Si mi ngeen di ndamoo di taf ay photom, nee na sëñ Babacar Si ban koy suul dañ ko suul, daa ko nettali. Ban ko suulee ñu suul ko, gaa yi doomam bi naan xawma kan ci doomam yi naan kii seen papa wàlliwu la. Li murit ñoo koy nettali, mais dégg ngeen tamit tijaan tamit li nettali ci yéen. Mais di kan yéen a respecté mag ñi wala ñun ñoo ñàkk respecté mag ñi pour business rek. Li ñu wax mooy Babacar Si ban ko suulee maanaam nit ñi naan kii wàlliwu la, xawma kan moo taxaw ne leen du wàlliwu, ñu ne sulli leen ko. Ban sullee Babacar Si xet ba kii ba mu indi fa benn feebar, ñu naan suul leen. Kii wax même cause tamit jëmale ko ci sëñ bi, mais kan moo wax dëgg? Te même cause li ay saagante la, ay xastante la yoo xam ne jëmale seen biir, doo mën a comprendre. Li ngeen dégg vidéo bi comme li ngeen ci dégg wax ji ak li mu kan moo respecté mag ñi, respecté te woo leen. Nañ waxante dëgg, man yërëmuma ñii ak seen raconté histoire yi, mais yéen ndaw ñi nga xamante si yéen a ngi déglu toog tarixa yi di leen dofloo, ku ci nekk xëcc maamam wàcce maamu keneen. Jullit ñi buñ bëggee bennoo ñu ngi bennoo ci kàddug laa ilaha illallah, ñu gëmadoo benn Yàlla, gëm waxi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gëm alquran bi ni mu ko waxee, bu boobaa duñ tàqalikoo, ñëpp say mbokk jullit doon. Kenn du toog sax di xoolee maam Alaaji Malik sax naan ay tijaan wala da ngay xool maam Alaaji Malik sama sëriñ la, sama maam la. Sëñ Tuubaa da nga koy xoolee sama sëriñ la, sama maam la. Foofu la ñuy xoolantee, mais comme pas kii fii la bokk, kii ma war a bëgg sëñ Tuubaa, kii da ngay bëgg sëñ bee nga bañ sëñ bële, loolu du lislaam. Lislaam jàngale ko, lislaam li mu wax jullit yëpp ay mbokk lan. Alaaji Malik, sëriñ Tuubaa ay mbokk lan. Inna li mu'minina ixwa.
Ñun jullit yëpp ay mbokk lan. Cheikh Amadou Bamba dañ ko war a respecté, suñu sëriñ la. Alaaji Maalik dañ ko war a respecté, suñu sëriñ la. Ñu gëm ni ñoom benn yàlla lañ gëmoon ak benn yonent. Ñoom la ñu doon jàngale ci lislaam di ko dund, ñoom loolu ñoom la concerné. Li nga xam si ñoom lañ doon dund, ñoom yàlla moo leen di àtte, mais dun yàlla, dun yonent, yàlla yónni wu leen. Yonent bi salaa salaam la yónni, nan roy Muhammad salaa salaam. Mais ku ci nekk toog suufeel sa maam, suufeel maamu jàmbur, xas maamu jàmbur. Léegi ban njariñ la ñu amal ñun gone yi? Bañante. Ban njariñ la ñu amal ñun gone yi? Mooy ñu xeebante. Aj nan Bamba ba mu kawee ñee, aj nan Bamba ba mu kawee. Léegi man nan ma wax loo xam daal pour daal naa xeeb Bamba, sama maam jooj bu ma ko respecté. Aj nan Maodo ba mu kawee, murid ba ñëw wax ma loo xam pour man naa xeeb Maodo, bu ma ko respecté. Yéen a indi ñàkk respecté sëriñ si, yéen a respecté wul sëriñ si. Ba pare ànd ak loolu lépp ngeen wax, buñ delloo ci diine, jàngaloo leen ñu diine, jàngaloo leen ñu alxuraan, wanoo leen ñu njub. Li ngeen ñu jàngal lépp mooy wulli ñu ba ñu set, ñu leen di bayal tool di raam di dof dof. Seen doom ñoo gën suñuy doom. Jël seen doom yi yóbbu Europe ñu jàngi, yóbbu États-Unis ñu jàngi, yóbbu leen ñu jàngi jàng yu baax. Ngeen jàpp doomu jàmbur yi, takk leen ay jaam, mais jàppee leen comme ay fas wala mbaam. Fas sax day xaw a kii mbaam, ñu lay bayal di la keel ba seen tànk yi xar, takk ay laxasaay di liggéey di la jox, te yow amul lenn loo leen jox. Yow toyaaba yoroo ko, dugal àjjana doo leen dugal àjjana, mbiram yàlla yoroo ko. Moo tax sama gaay yi, yéen jeunesse bi, yeewu leen, yeewu leen te ngeen utiliser seen xel te xam ne histoire yi amulu leen benn njariñ. Li tax ma kii ko pour jàngati rek ngeen am ko ci du leneen, mais histoire yi amulu leen njariñ, amulu leen njariñ ci diine, amulu leen njariñ ci leneen. Histoire yi jël leen ko teg ko fële, ñooñu seen jamono passé na. Ñun tay jii tey liñ fi nekk lañ wax, ñuy wax ak sunu sëriñ sii nga xam ne ñu ngi fi, sunu sëriñ sii nga xam ne jàppale wuñu ci diine, saraxeñ sunu sëriñ sii nga xam ne wër di laaj ay adiya di lekk sunu xaalis, sunu sëriñ sii nga xam ne jàpp doomu aadama bi yàlla ne laqad karam naa bani aadam, léegi ñu ñëw jël doomu aadama, jël seen tànk teg ko ci kaw bopp doomu aadama di foto ak moom ne kii sama jaam la. Sunu sëriñ sii toog nga xam ne dañuy fëgg seen bopp naan yàlla lañ. Sunu sëriñ si toog puus alquraanu karim, puus sunnata mama salasam, ne la wir di sàngam sàngam, boo si jàppee nga texe, yéyal ginaar, lekkal lu la neex, après nga texe. Ay naxee mbaay la, waxu yentu saasam du lii. Ndaw yi gëm leen seen bopp, ndaw yi ubbi leen seen xel, ndaw yi ngeen xalaat Sénégal ni mel ak ban pays la. Sénégal ab ruq su ndaw la ci àdduna bi. Sénégal siin moo ko ëpp. Bu fekkee jàpp ngeen xéewal yàlla ci Sénégal la yem, yéen a gàttal xéewaluk yàlla. Nit ñu baax ñëpp Sénégal la yem, yéen a gàttal xéewal yàlla. Nit ñoo xam ne waa Sénégal rek ko xam, mel ni Sénégal yàlla daf leen beral loxo. Jàpp ne yéen a fi gën, jàpp ne yéen daal seen puq bu gàtt boobu nga xam ne ci àdduna bi ay ñaata milliards yi milliards yi milliards yi milliards xaw ma ci ay doomu aadama ñoo nekk ci àdduna bi. Yéen ñëpp ngeen bëgg a jël seen koñ boobu, seen ruq sew sew Sénégal, ngeen ne yéen a fi gën, ku ci nekk di tojantey bopp ndax ay maami jàmbur. Maami jàmbur yooyu yàlla may ne leen lu mu mayut kenn, te yàlla bu mayee kenn lu mu mayut kenn kay kooku dafa war a siiw ci àdduna bi. La ko yàlla may, yàlla yërmande moo yaatu di baaxee nit ñi di xam kooku di ko topp. Mais Sénégal daal la ko yàlla jagleel, te Sénégal ba ko yàlla jagleel li yàlla may lu mu mayut kenn ci Sénégal ci diine, yéen a gën a riir. Sénégal boo xool dëkk yi ëpp njabar, li nga xam ne sirk bu mag a mag, bokkaale yàlla borom bi subhanahu wa taala ci kër sëriñ sax la ëppee. Ay asraar, ay kii affaire yooyu, njabar, takk ay buhaaba, mu doon lu xaraam, sirk Sénégal la ëppee. Sénégal armeer yoo xamante ni dem nañ bay garde armeer ya ndax bokkaale yàlla, ndax nit ñi ñooy dem di sulli ay bopp jàmbur, wala di jël ab bëñ, wala fekk ku dee ñu jël ab bëy def ko ci làmmiñam pour léegi dafa sàcc dara, pour léegi nga xam coow li du jóg. Xam nga bëy daa bëri wax, boo jëlee bëy, làmmiñu bëy nga def ko ci làmmiñu ku dee, xeet yooyu Sénégal la amee. Respecté wala néew yi, respecté wala néew Sénégal la amee. Sénégal fi mu toll nii góor jigéen gi xuus ci biir Sénégal. Sénégal fi mu toll nii bokkaale yàlla gi Sénégal la ëppee. Ku fay taxaw maanaam seen xeex yi ngeen di xeex yëpp waxoo leen dëgg. Li ngeen di xeex dëgg-dëgg, man li ma fi wax ak problème yi ma fi am yëpp mooy kennal yàlla. Sëtu sëñ ba directement toog ca yoonu sëriñ Tuubaa ba wala yoonu Alaaji Maalik mu taxaw ne moom yàlla la, wala ñu koy jiñ yàlla. Man Medoune Diop ma weddi ko, ngeen saaga ma ndey ne ma yàlla bul ko fi kennalee.
Li nga wax qul huwallahu ahad bul ko fi firee, dinañ toj sa kër, dinañ la dóor, dinañ la menace. Boo ñëwee Sénégal dinañ la lekk. Ci seen yoon yi la. Sëriñ bi toog na léegi wàcce Muhammad salaa sallam aj sëriñam, ma wax ko weddi ko, ñu ne ma kilifa bu mag bu nekk ci yoon wi. Ñu tracé yoon woo xam ni mooy Yàlla dafa changé affaire yi daal. Léegi Muhammad salaa sallam bokkatul, Ibrahim bokkatul, Ismaïl bokkatul, bépp yenent, benn yenent bokkatul. Léegi Yàlla tourné na kaane bi, léegi Sëriñ Tuubaa léegi moo kawee yenent yooyu. Léegi loolu ngeen war a gëm. Wan diine la ci ay jàngat yu bëree bëri bëri yoo xam ne mën nga ko jàngale. Nit yow toog julliwut nga ne ko sam waay lii bokkut ci lislaam, bokkut ci diine, mu jël kuuram. Ndax sëñ ba moo fi ñëw digle ñàkk julli. Wan diine, wan lislaam ngeen yor, da ngeen di wax seen yoon bi ngeen yor Sénégal, comme suñ tariixa yi seen yoon yi ngeen yor ngeen di wax. Lu metti la, mu yërëm ndaw ñi. Moo tax yéen ndaw ñi, waxuma ku fetteerlu bañ, am na ñoo xam ne xam nañ dëgg, xam ne yi ay caaxaan la, mu leer. Alxuraan bi démb daawuñu ko firi, tey jii lañ ko commencé firi, ndax gis nañ ni nit ñi ñu ngi firi alxuraan di am lu ñuy jox nit ñi, nit ñi di yeewu. Léegi ci la loolu la ñuy profité commencé naa day firi alxuraan. Lu tax démb firi wuñ ko? Lu tax démb ku fi nekk ku bokkaale Yàlla safara nga jëm, am ñu dal sa kaw? Léegi mi ngi wàññeeku. Kon lii kon moo leen di wan ne kon ñoom lan leen di jox sax gëmuñu ko, lan leen di jox sax di leen ko gëmuñu ko. Seetaan nañ fi ay yu bëree bëri ay nit di ko fi def. Mbokk ndaw ñi, yeewu leen te xam ne diine gi ni mu tasaaroo nii, bu njëkk li ñu doon wax nii ñëw di leeral yii amu fi woon. Bu leen kenn jara xeexal, ndax bu leen kenn jaree xeex, comme tey man sëriñ yi ma tudd nii, ma tudd sëriñ bii ne leen ah lii teg lii mu jaral la xeex. Benn boo dajeeg man soo ma reyee safara nga jëm, ndax yaa ngi rey nit ci loo xam ne ci ay neen, ci ay caaxaan, ci nit kuy kennal Yàlla, ci nit kuy wax dëgg ngir réew. Su ma la reyee sa deret wooy way na, te boo ma tooñee ba def ma loo xam ne kiiwut, ma ñaanal la Yàlla, Yàlla day nangu ñaanu ko nuk tooñ. Yéen def attention te bañ a topp ñi nga xam ne ñoom xeexuñu, xeexlawuñ seeni doom. Seeni doom dañ leen yóbbu ñu jàngi, seeni doom duñ fi nekk mukk di xeex. Jaxase nañ diine gi ba pare di xeexloo ay doomu jàmbur. Yow mi ñuy xeexloo sa doom, lànkal. Sëriñ si gënuñu la ndey, gënuñu la baay. Bul xeexloo mukk sa doom. Sa doom bu naree jóg ba nar a xeexal maamu kenn, ne ko naka ay sëtam, am na ay sët yu baree bari. Ku nar a xeexal Sëriñ Touba, Mbàkke Mbàkke nañ xeexal Sëriñ Touba, am na ay sët yu baree bari, nañ jóg ñu xeexal ko. Ku nar a xeexal Alaaji Maalik, waa si bari na ak seen njaboot ak seen njaboot gi, nañ jóg xeexal njabootam. Yow xeexal sa baay, te li ñu koy xeexalee du benn dëgg. Danoo taxaw di aj sëñ bi ci kanamu Yàlla, ci kaw Yàlla wala ci kaw yent sax, du dëgg, dañ koy weddi, jaruñu ko, dañuy yàq seen life. Mbokk ndaw yi, defar leen seen life, ngeen defar seen àdduna. Bu fekkee da ngeen dem bëggalam Yàlla, bu fekkee lu baax nga si jàpp, bul ne Yàlla ma Yàlla rey ci yoonu sëñ Tuubaa wala ci yoonu Alaaji Maalik. Neen yow Yàlla, yenn saa sa mu ñu ko digal, wan ma dëgg ba ma xam lan mooy dëgg. Ku sincère sa diggante ak Yàlla, Yàlla wan la dëgg. Yàlla sunu borom ñëwul binduñu pour alak ñu. Yow mi dem ba gëlëm, bul ñaan mukk ne Yàlla naa dee ci yoonu Alaaji Maalik wala ci yoonu sëñ Tuubaa. Ñaanal Yàlla ne ko Yàlla wan ma dëgg ba ma xam luy dëgg, nga xamal ma luy dëgg, nga teg ma ci, nga rey ma ci, nga dekkal ma ci, nga wan ma caaxaan ba ma xam lii caaxaan, nga musal ma ci. Ndax yooni kat ñiy woote bari na, damaa gëlëm. Kii ñi ngi woote fii, kii di woote fële, xaw ma fan la, xaw ma lan moo ciy dëgg. Soo weddee kii gëm kële, te ñi seen histoire yi waroona. Yow Yàlla damaa bëgg a xam dëgg, nga julli ñaari raaka ne ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla da la koy may, Yàlla da lay wan dëgg. Képp ku taxaw ñaan Yàlla ihdina siraatal mustaqim mu dëgg ci yow, wallaahi Yàlla gindi la. Dee leen ñaan Yàlla, dee leen wéet ngeen ñaan Yàlla. Bul ñëw rek di contre nit ki wala dara, wéetal ci sa diggante ak sa borom. Yàlla wax na ko allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla moom baalekat la, dafa bëgg a baale, nee na ñu baalu ko. Ngeen jéggalu Yàlla seeni baakaar, ngeen ñaan Yàlla, Yàlla wan leen ak njub. Ndax affaire yi lëba joona njub, Yàlla moo xam lan moo njub. Nga ne ko yow Yàlla wan ma siraatal mustaqim, wan ma njub ba ma xam ko, nga teg ma ci yoonu njub. Ku ko def Yàlla wan la njub mu dëggu ci yow, nga gëm ko ba pare di xeeñ ci yoonu njub, nga gëstu, nga déglu alxuraan, nga déglu lépp. Incha allah bu dee yoonu bàyyi du googu mooy dëgg, Yàlla dana la ca rey. Bu fekkee du dëgg, Yàlla dana la ci génne teg la ci yoonu dëgg. Yàlla nañu Yàlla wan dëgg ba ñu xam ko, mu teg ñu ci, saxal ñu ci, rey ñu ci, dekkal ñu ci.
Woon ñu caaxaan ak ci tappaleeki naxe ba ñu xam ko, ñu gas paax ba mu xóot, wàq ko, suul ko, dëggate ko, nappaajo ko, dem. Mais ñii ku leen topp sànku. Wallahi jàngi leen seen diini te di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wax yi nag jubluwuñ ci dara, vidéo yi ñu dugal tam jubluwuñ ci dara loo xam ne lu dul pour maanaam yee askan wi. Jubluwuma ci pour contre Maodo, jubluwuma ci pour contre Bamba. Déglu ngeen wax ji fi ma koy wax, ñun jaaxaanaay leen tëddee, mais ñoom seen wax yi moo waroo. Ku ci nekk di woote ci sa maam, di woote ci sa baay. Bu affaire yi demee ba cuul, gone yi di wax dëgg, ñu ne benn lañ. Pour lan? Pour renforcer, pour am doole, pour kiiwaat ngir takk leen ay jaam. Sama gars yi, utiliser leen seen maay ni. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.